Voilà. Donc comme ni ma ko waxee léegi, pauvre chronique bi mooy ki nga xam ne li muy am, li muy dépenser daf ko ëpp. Maanaam yaa ngi gagné 1 million franc CFA, say dépense nekk 1 million 500 par mois. Donc kooku pauvre chronique la. Pauvre équilibré bi mooy kan? Li ngay am ak li ngay gagné, li ñu koy waxee, li ngay dépensé, ñoom ñoo tolloo. Voilà. Léegi ñu ñëw ci ki nga xam te ne tey moom mooy pauvre moyen ci suuf à gauche. Kooku mooy kan? Mu ne revenu am lan la? Égal dépense plus épargne pour un projet. Voilà, d'accord. Maa ngi am benn salaire 1 million franc CFA, mais capable naa ba fexe naa ba samay dépense, par exemple, mi ngi nekk benn 700 000 francs. Ci 700 000 francs yi, dinaa par exemple dinaa mën a économiser, en tout cas dinaa mën a économiser minimum benn 200 000 wala benn 100 000 francs, peu importe lu nga xam te ni moom la toll. Voilà. Mais loolu mu nga xam te ni tey dama koy épargner, tey dama koy denc pour benn goal wala benn but précis boo xam te ni tey moom moo ko tax a jóg, benn projet. Voilà. Par exemple ma ne damay dajale pour jënd benn oto, damay dajale pour jënd benn téléphone, ainsi de suite, damay dajale pour benn mariage wala nangam nangam. Voilà. Donc kooku it am na problème. Boo xoolee li ko wutale ak ñële, pauvre la ba tey, daf leen tane tuuti rek. Mooy lan? Day dépense, mooy day économiser pour dépenser plus tard. Voilà. Mais lam ciy jënd nekkul lu koy apporter dara. Donc day jënd benn mbir boo xam te ne tey passif lay doon ci moom bu ñëwee, maanaam mbir la boo xam ne dugalul ko xaalis. Voilà. Donc loo xam te ni tey bu ñëwee ci moom du ko dugal. Par exemple téléphone bi nga jënd, dama dajale benn, par exemple, 1 million pour jënd benn iPhone bi nga xam te ni moom moo jóge ni, wala iPhone yu mujj génn par exemple, ma jënd ko. D'accord. Mais iPhone boobu nga jënd, moo xam par exemple benn 1 million wala benn 700 000 wala benn 800 000, peu importe, plus ñuy avancer, plus muy gën a perte li nga xam te ne moom mooy valeur, maanaam day gën a wàññeeku. Voilà. Donc kooku mooy pauvre moyen bi. Léegi les riches, lan la ñuy def ñoom? Donc riche bi mooy kan? Mooy ki nga xam ne revenu am, li muy am dafa toll, dañu koy waxeeti, buñ ko xoolee mooy lan? Égal dépense plus épargne pour investir. Voilà. Donc riche bi lan lay def? Même su fekkoon par exemple, wax naa la ñi ñëpp, par exemple ay salaire 1 million, 2 millions, 3 millions, même bu fekkoon riche bi 500 000 francs lay gagné, maanaam boo xoolee li muy gagné moo gën a néew ko li ñee di gagné, mais capable na fexe ba 500 000 francs yooyu noonu nga xam te ne tey moom lay am, dina ci par exemple li nga xam te ne moom mooy dépense li mu soxla, dina ci épargner. Loolu muy épargner pour investir ko, maanaam day investir ak xaalisam boobu feneen. Su ko defee xaalis boobu nga xam te ne moom la investir, mi ngi commencé di ko liggéeyalaat beneen xaalis. Kooku lan la koy li ko wutale ak ki ma wax léegi mooy lan? Kii dafa investir ci boo xam te ne tey lan la cay amee mooy revenu passif. Revenu passif ak par exemple bien boo xam ne wala loo xam te ne tey passif la, bokkuñ. Voilà. Par exemple passif mooy li nga xam te ne day génn ci yow xaalis. Par exemple oto bi nga xam te ne tey yaa ko jënd, yow yaa koy dundal, yaay def ci moom, ainsi de suite, ainsi de suite, téléphone bi noonu. Voilà. Contrairement ak par exemple su fekkoon dama jënd benn terrain wala par exemple benn immeuble, tabax ko ba noppi di ko louer, wala ma jëndoon oto par exemple ay investi ci domaine transport, bokkuñu ba tey. Par exemple foofu mi ngi may jëf jural xaalis, wala ma jënd ay action ci entreprise. Donc plus ñuy avancer, plus action yooyu noonu wala part yooyu noonu di gën a jël valeur, contrairement ak ki nga xam ne dafa jënd téléphone tey par exemple, nga xam ne téléphone plus ñuy dem day gën a perte valeur. Donc kon kooku loolu moom mooy différence bi. Voilà. Comme ni ñu ko baaxoo defee, par exemple comme ki ma romb léegi, mu pauvre moyen bi, Sénégal dañuy gis benn jeune boo xamante ni tey bi mu commencé liggéey, liggéey na par exemple benn 3 ans, 4 ans, même 5 ans parfois, li mu liggéey lépp mu dajale ko dóor ko ci benn xew, malheureusement. Parce que lan? Dañ koy wax ay affaire de nawle, faaw nga teral ko, faaw nga nangam, faaw nga nangam. Mais ñoom ñu koy pousser ci loolu xalaatuñu par exemple couple boobu nga xam te ne tey ñoom ñoo war a commencer seen ak dund. Nga xam ne tey balaa buñ dawalee benn at, balaa at mee mat, am lu ku leen fekk si. Par exemple tey su fekkoon tey benn salaire 300 000 nga yor, te yéen ñaar kese, yow kese la woon, léegi ñu forcé ba nga takk jabar ci moment boobu noonu, wala par exemple li nga épargné woon lépp defoo ko ci lan lu dul benn xew, maanaam xew mi ñëw nga def ko, def ci lépp, parce que lan? Da nga bëgg affaire de nawle, wala en tout cas ñu ne xew bi neex na, ainsi de suite. Après vous recommencez à zéro, yéen ñaar ngeen dawal un an, keneen fekk si leen. Par exemple c'est même 300 000 bi léegi nekkatu leen ñaar, mais lu war a dundal ñett nit la doon. Plus ngay dem, plus charge yi di gën a yokk.
Donc da ngay gis na déjà kon jeune boobu noonu wala couple boobu noonu, déjà lu mu gën a day avancé tuuti, commencé am ay problème, ainsi de suite. Voilà, parce que lan? Li nga xam te ne tey moom la ñu débuté mënul continuer. Voilà, donc bari na ci tey yoo xamante ne tey mi ngi am ci société bi, mais pression sociale yooyu noonu moom moo ko waral. Donc kon fii li ngeen fiy déggee, par exemple bu ngeen xoolee ñeent ñi ñëpp, kon problème bi fan la nekk? Mooy du quantité d'argent bi ngay gagné moom moo am solo, mais la gestion moom moo am solo. Li ngay gagné lu mu néew néew néew, naka nga koy gérer? Parce que mënoo am benn salaire 300 000 bëgg a dund ci appartement boo xam ne sa salaire ngay fay, maanaam 300 000 ngay fay, mënul nekk. Donc loolu foofu amul équilibre. Su fekkee damay am benn salaire 300 000, pourquoi pas ma dem jëli appartement boo xam ne moom maanaam maximum maximum benn li nga xam te ni tey moom mooy 100 000 francs wala 150 000 francs. Donc loolu laa bëgg. Par exemple moo xam 60 000 francs ngay fay wala 80 000 francs wala ainsi de suite, ainsi de suite. Donc même bu fekkee tey chambre la wala par exemple studio la boo xam te ni tey gis nga ne daal li may gagné dinaa ci mën a fay sama loolu, dund ci sans problème, te dinaa mën a épargner. Mais mënoo am benn salaire boo xam te ni tey moo fi nga dëkk, bu weer bi deewee salaire bi rek déjà mënul fay loyer bi. Donc loolu da ngay dund au-dessus, ni ñu koy waxee, en dessous de tes moyens. Voilà, te contraire bi nga war a def, au-dessus de tes moyens nga war a dund, maanaam li ngay gagné dafa war a supérieur foofu say dépenses. Voilà, warul a impacter. Donc c'est la même chose aussi ni ñu koy waxee par exemple ci côté investissement. Waaw, dañuy wax ne bul investir xaalis bi nga xam te ni tey pare woo pour perte ko, parce que lan? Investissement, tout investissement bu mën di doon ay risque la. Par exemple même ba ci ki nga xam te ni tey day ni ñu koy waxee day bay, par exemple nawet bi ñëw na, ainsi de suite. Donc moom li mu war a def lépp dina ko def, mais da ngay gis par exemple mu bay ba noppi tawul wala taw bi demewut ni mu war a demee, mu perte lépp, ainsi de suite ak yeneen ak yeneen conséquences. Mais est-ce que da koy tax a bàyyi? Déedéet. Donc ni ñu koy waxeeti, ce sont les risques du métier, voilà, ou bien ce sont même les risques même li nga xam te ni moom mooy investissement. Donc loolu laa bëggoon ubbi ak yéen. Donc wax leen ma li nga xam te ni tey moom mooy ci commentaire yi, fan ngeen féete ci ñeent ñi nga xam te ni tey moom laa leen wax. Donc bu leen am benn kersa ci loolu, s'il vous plaît, nañu partager, ku nekk wax ma fan nga ci féete. Voilà, donc maa ngi gis ci kii yi. Donc Rosita, bonsoir à tous. Bonsoir, bonsoir Rosita. Voilà, sëñ Modou Mbacké wallaay seen. Voilà, donc message yooyu jiitu la. Sëñ Modou Mbacké mu ne lan 15 000 francs rek baax na. D'accord, riche Ablaye Sène nee na riche iPhone, Balla Lo nee na riche aussi. D'accord, cela veut dire que ni kon yéen li ngeen di gagné, en tout cas am ngeen possibilité wu contrôler ko, loolu c'est bien. Mor Bay riche rek incha Allah. D'accord, super, c'est intéressant. Voilà, ayca ayca ayca. Voilà, bëgg na maa xam ku ci nekk fan la féete. Ah voilà, s'il vous plaît. Alaaji Touré riche, suñu mbokki Gambien yi. Ayca. Voilà. Rosita riche, super. D'accord, en tout cas c'est bien. Comme ni ma ko waxee léegi ci début bi rek, mooy le fait que nga identifier yow fi nga féete. Voilà, donc sëñ Modou Mbacké riche point. Donc super, ah voilà, kon mel na ne tey en tout cas donc ñi ñu am ñëpp en tout cas conscient nañ wala consciente nañ même. Voilà, donc pour les femmes tey ci xam fan la ñu féete exactement ak fan la ñu bëgg a dem, loolu c'est très important, lu am solo la. Voilà, identification boobu noonu. Voilà, Njaay Njaay, ah donc moi je suis dans les pauvres chroniques. Voilà, d'accord, super, merci beaucoup aussi ci sa courage boobu noonu. Voilà, Njaay Njaay rek laa gis, ah je ne sais pas ñaari sant yi la wala par exemple dafa juum ci tur bi. Voilà, mais lu am solo la. Voilà, le fait que mu identifier boppam, xam ne ci pauvre chronique bi léegi nag déjà xam nga. Voilà, Penda Ndiaye, ah voilà, donc moom nee na comprendre na déjà fi mu nekk muy pauvre chronique bi. Cela veut dire que ni kon moom li muy am malheureusement ay dépenses am daf ko supérieur. Donc la première chose bi nga war a def mooy lan? Fexe ba dund ak li nga tollool, parce que loolu moom mooy suñ problème.
Voilà, par exemple, mënu ma am benn salaire 300 000, bëgg a yenu ay charges yoo xam te ni tey lu ci nekk ma ne dama ko bëgg a faj. Loolu naka nga koy dindee? Par exemple, am na lu ñuy woowee les priorités, lu munta ñàkk. Donc concentré wu ci yooyu. Yeneen yi nga xam te ni yépp mën na ñàkk, ma supprimer ko. Voilà, revoir sama vie aussi, xool ndax fi ma war a dund, est-ce que lu tolloog man la wala déet, wala ni may dundee, wala li may yor, li may ainsi de suite, ndax vie bu tolloog sama vie la. Où est le problème exactement? Boo identifier le problème, donc solution yi day daay taxaw. Voilà, boo jógee ci loolu, beneen jéego bi nga war a teg booy naka laay def léegi ba augmenter samay source de revenu. Voilà, non seulement damay contrôler li nga xam te ne moom mooy les dépenses ba pare. Donc damay partager ak yéen mooy expérience personnelle. Je me rappelle très bien, maa ngi xool, en tout cas année bi jàll la, xaw ma bi ko jiitu. Personnellement dund naa lu mel noonu. Donc lan laa def? Dama jël bic ak feuille, ma bind carrément fii ak weer sàngam. Maa ngi koy fàttaliku suma jumal. Voilà, weer tel. Voilà, donc bëgg na ma génn ci lii nangam, damay bind date. Voilà, donc c'est très important, da ngay bind date ak xaalis, maanaam montant d'argent bi nga bëgg a gagner exactement. Voilà, donc lu am solo la, parce que yombul. Ni ma ko waxee léegi, xam nga tey ñëpp bëgg a riche, mais est-ce que ñun ñëpp noppi nañ ngir maanaam sacrifier, sacrifice bi mu laaj ñu def ko? Alhamdulilah, avant ñuy àgg même ci date boobu noonu, loolu féete na boor. Mooy lan? Li nga njëkk a def mooy fexe ba maanaam dépense yooyu noonu nga xam, dépense inutile yooyu nga xam te ne yaa ngi ko doon def, mu wàcc la, nga supprimer ko carrément. Voilà, lépp loo xam te ne dette la, ainsi de suite, nga tege mu féete boor. Même su fekkee li may gagné bu boobaa bariwul, mais nga fexe ba nga dund ci loolu. Léegi nag xool lan laay def léegi ba am beaucoup plus de sources de revenus. Voilà, kenn waxu la début bi day yomb, yombul. Chaque début est difficile. Voilà, arab bi la ñuy wax kullu bidaayatin sa'ba. Waaw, njëlbeen goo gis kon day jafe. Voilà, mais li tax may tàccu soxna Penda bi mooy li mu def nii dafa am solo. Voilà, donc bëgg naa ngeen mayal ma ko ay kër bala ma avancer aussi. Voilà, pour rek encourager ko, parce que loolu dafa am solo, le fait que nga identifier wu. Donc yéen ñi nga xam te ne tey déjà nee ngeen yéen a ngi ci risque, dama leen encourager. Voilà, mais en tout cas c'est bien. Donc dinaa leen dem, mais dama bëgg ngeen mayal ma ko ay kër. Voilà, donc xool leen réaction yi, moo xam ci commentaire yi wala en tout cas. Donc pour rek le fait que mu identifier boppam, xam exactement fan la féete, donc lu tere lu ama am solo la. Voilà, en tout cas merci beaucoup ci partage bi ak interaction bi nga xam te ne tey am na, macha Allah. Voilà, donc mën nañu dem kon rapidement ci li nga xam te ne tey moom mooy présentation bi. Voilà, j'espère que yéen a ngi gis sama écran bu baax. Voilà, ok, voilà. Comme ni ma leen ko waxee léegi, dinañu njëkkee pour que ngeen mën a comprendre dëgg-dëgg li nga xam te ne moom mooy projet MLC. Faaw ñu comprendre exactement, pour ñi nga xam ne xamuñ ko, actionnariat ak li nga xam te ne moom mooy njëriñ yi nga xam te ne tey am na ko. Voilà, donc dinañ ci ñëw joxe cas pratique bi ak li nga xam te ne tey moom mooy MLC bi nga xam te ne tey moom moo ñu tax a toog fii tey pour présenter leen ko. Voilà, ki leen ko war a defal di, voilà, Al Mokhtar, ni ma ko waxee rek, Modou Mokhtar. Voilà, donc lan mooy actionnariat pour yéen? Voilà, lan mooy actionnariat? Kon actionnariat, bu ñu ko waxee mooy lan? Dangaa am cër. Bu ñu ko doon wolofal tey, wala par exemple en français, c'est détenir une part du capital d'une entreprise. Voilà, maanaam nga am benn part wala nga am pàcc wala nga am cër ci benn entreprise. Cela veut dire quoi? Tey dama bëgg taxawal benn entreprise boo xam te ne tey soxla naa benn 10 millions, maanaam 10 millions laa soxla. D'accord, am naa benn 5 millions pour départ, mais soxla naa benn 50%, maanaam beneen 5 millions boo xamante ni tey moom mooy permettre tey li ma soxla ma am ko.
Ma am deux possibilités ou bien même ba trois. Mën na maa dem lebi banque, d'accord, mais foofu li problème bi mooy su ma lebee banque, wax naa leen ko présentation bi passé su ma juma. Donc pour ma am garantie yi mu war, maanaam par exemple mbir la boo xam te ni tey ki nga xam te ne day leb banque faaw mu am ay garantie. Voilà. Kon loolu su fekkee dañu wax yu mel noonu, yow mi nga xam ne déjà kon amoo dara, pourtant mën nga am idée bu baax. Voilà. Su ma demee banque, dina ma laaj ay garantie, moo xam samay bien wala yu ni mel, pour teg ci loxo en cas où su fekkee fayuma ko, mu récupérer sama bien yooyu noonu. Voilà. Contrairement ak par exemple tey beneen méthode bi, kon méthode boobu mën na nekk problème. Maanaam problème bi mooy lan? En tant que ki nga xam te ni tey moom mooy entreprise bu ndaw wala kuy soog a jóg, am pression boobu noonu ci sa bopp mën na la bloquer. Voilà. Beneen solution bi mooy lan? Ma gis koo xam te ni tey par exemple borom xaalis la, maanaam benn nit boo xam te ni tey mën na ma financer ba tey. Waaw, foofu itam am na problème. Problème mooy lan? Su fekkee dafa indi 50 % yi, dina am benn monopole boo xam te ni tey, wala dina am doole, benn doole bi ci sama entreprise boo xam te ni tey pour ma contrôler ko ni ma ko bëgg a contrôler dina xaw a jafe, parce que en tant que investisseur moom li ko soxal rek moom mooy xaalisam. Mais man en tant que propriétaire de l'entreprise, maanaam amour bi may porter sama entreprise ak par exemple ak lu mën a xew nga xam ne maanaam ci crise ak lu ni mel mën na maa tenir loolu noonu, du ci fekk kooku. Dinaa leen ci jox benn exemple parfait. Par exemple, pour ku ñuy wax Mark Zuckerberg, pour ñu ko xamul, mooy ki fi créé li nga xam te moom mooy Facebook, mooy borom Facebook wala Meta d'une manière générale, Facebook, WhatsApp, Instagram, ainsi de suite. Proposé nañ ko ay yoon yoon, maanaam fay nañ ko ay milliards pour mu jaay Facebook, mu bañ. Voilà. Te pourtant entourage am ñi ko waroon ñëpp dañ ko doon pousse à ce que mu jaay ko. Pourtant dal na ki nga xam te ne ki moom yow tey jaay YouTube wala yu ni mel, jaay nañ ko bu yàgg. Voilà, xaalis bari la ko jaayee. Pour lan moo tax moom jaayul? Mooy li ma leen wax nii, parce que moom xam na potentialité wu li mu am wala li mu moom, xam na ko. Waaw, xam na ko bu baax a baax a baax. Tey plus muy avancé, lan lay def? Day xool ay amélioration. Donc par exemple Facebook la woon, yemu ci, mu ñëw WhatsApp ne ci Instagram, nga xam ne yëpp da ko mujj jënd, maanaam boole ko ci ak yeneen ak yeneen yu mu ciy dolliwaat. Donc c'est la même chose lañ gis ak Google aussi ak ay service am, voilà, ak yeneen ak yeneen. Voilà. Donc kon da ngay gis ne maanaam yi ma leen wax nii yépp ay exemple la yoo xam ne day wane ne tey par exemple borom entreprise bi souvent amour wala par exemple li nga xam te ne moom lay porter pour entreprise am du ci fekk keneen ki nga xam te ne moo ci dugg noonu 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 kese. Voilà. Léegi am na beneen option. Option bi ci des maanaam mooy li ñuy woowee financement participatif. Mooy lan? Ubbi sa capital entreprise. Comme ni ma ko waxee léegi, soxla naa benn 5 millions. Léegi 5 millions yooyu noonu mën naa koo def maanaam ay part wala action entreprise bi. Voilà, ngeen baal ma. Voilà, action entreprise bi. Su ko defee par exemple ma ne benn action bu nekk 10 000 wala 2000 francs laa ko jaay, peu importe. Léegi benn Rosita ñëw investir ci benn par exemple 500 000, Jeena bu investir li nga xam te ne tey moom mooy 1 million, benn Mor Bay ñëw investir 200 000, Baye Serigne Lo ñëw investir benn 50 000, ainsi de suite, ainsi de suite, ba 5 millions yi jeex. Voilà. Kon Rosita bi nga xam te ne tey moom moo investir benn 1 million franc CFA tey par exemple ci 5 millions yooyu noonu, te capital bi nekkoon 10 millions, kon moom 10% wu entreprise bi. Su fekkee tey li ma sama business boobu noonu dem na ba màgg tey, ma am partout ci li ñu koy waxee territoire Sénégal par exemple ay li nga xam te ne moom mooy ay centre commercial wala leneen ak leneen. Léegi tey ñu évaluer entreprise bi, ñu xool ne léegi au lieu mu nekk 10 millions, léegi 100 millions la par exemple 200 ou bien 5 ans après par exemple. Kon 1% wu résultat bi ñaata la? Nekkatul 1 million, léegi 10 millions la. Voilà. Donc kon dañuy xam ne léegi entreprise bi maag ñooñu ñoo ko bokk. Plus entreprise bi di gën a màgg, plus muy gën a dem, seen investissement boobu noonu jël valeur. Voilà. Li ci gën a neexati mooy li may gagné noonu ci ay bénéfice ci entreprise boobu noonu, maag ñi ma koy bokk. Voilà. Moo xam dama koy def par mois wala par trimestre wala par semestre wala par loo xam te ne te annuel lay doon lay joxe dividende. Voilà. Fii ak entreprise mi ngi continuer di exister, ñoom ñu ciy gis seen bopp. Même ñoom bu ñu fi nekkatul, seenu njaboot dañuy continuer di ko doon. Donc kon ci gàttal loolu moom mooy actionnariat. Donc ñaar yi nga ci mën a gagné xaalis bi ci njëkk mooy lan?
Day jël valeur. Ñaareel ba mooy lan? Li nga xam te ne moom mooy la ñuy wax plus-value. Voilà, maanaam dividende yi nga ci am, dinaa ci ñëw léegi, wala yokk gi nga xam te ne tey moom la part yooyu nga jënd di yokk. Voilà. Kon nit ki bu nekkee actionnaire, da ngay nekk li nga xam te ne moom la ñuy wax copropriétaire bu entreprise bi, da nga bokk ci ñi moom entreprise bi. Voilà, da ngay bénéficier wu li nga xam te ne moom la ñuy wax dividende. Wax naa ko rek, dividende, pour ñi nga xam ne xamuñ ko, pour mu gën a simple, weesu lu dul bénéfice yi nga xam te ne tey moom mooy bàyyikoo ci entreprise bi. Voilà, maanaam entreprise bi nga xam ne ci nga investir, bénéfice yi muy def ginnaaw bu génnee ay saasam, ainsi de suite. Donc loolu moom mooy la ñuy wax dividende, li muy verser li nga xam te ne tey moom mooy ay investisseur am. Voilà. Beneen bi aussi, en tant que actionnaire, mën nga am droit de vote. Voilà, su fekkee da nga bokk par exemple ci conseil d'administration wala ainsi de suite. Voilà. Donc yooyu yëpp, actionnaire bi, en tant que actionnaire, sa àq la ak sa yelleef pour nga xam ko, wala mën na ko am aussi. Voilà. Léegi lan moo tax investir ci entreprise ba muy teel, pour mu gën a simple, startup? Voilà, parce que ak MLC moom lay waxatuñ waxu startup, parce que déjà ñu ngi dugg ci phase de production. Voilà. Donc avantage majeur yi nga xam te ni tey investir ci entreprise ci ba muy teel mën na la ko may, bi ci njëkk mooy lan? Gain bu bari, maanaam fort potentiel de gain. Voilà, c'est illimité, mënee su koo takk fenn. À chaque fois baaxoon naa leen a jox, dama ciy ñëwaat, David Seriton boobu nga xam ne moom moo investiroon ci Google ci bi Google di soog a tàmbali, 200 000 dollars la ci investiroon. Tey 200 000 dollars am yooyu noonu ay milliards et milliards la. Voilà. Donc peut-être bu ñu amee temps dinañ leen wan vidéo bi aussi pour ngeen xoolaat ko, fàttali lay doon. Voilà. Participation à l'innovation aussi. Par exemple, David Seriton moom dafa participer ci innovation. Tey Google ku ko dul utiliser? Ñun ñëpp koy utiliser. Voilà. Le fait que aussi par exemple entreprise bu mel ne MLC aussi nga investir ci, da nga participer ci innovation, da nga sauver ay vies yu baree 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 bari. Dinaa ci gën a ñëw bu ma ñëwee ci leeral entreprise bi carrément. Beneen bi mooy impact économique ak social bi nga xam te ne tey aussi mën na ko def, da ngay participer ci loolu lépp. Voilà. Ñeenteel bi, proximité bi nga mën a am ak li nga xam ñi nga xam te ne ñoom ñooy fondateur li nga xam te ne moom mooy projet bi. Semaine bii jàll rek déjà, par exemple, gis ngeen webinaire bu ñu amoon ak le fondateur du projet même. Parfois sax même ah ngeen daje. Donc yooyu yëpp ay avantage la yoo xam te ni tey teel a investir ci startup, donc da nga koy am. Juróomeel bi mooy revenu passif à long terme, surtout à long terme. Donc foofu dama ciy taxaw. Voilà, à long terme, parce que ñu bari ci ñun aussi souvent lii suñu problème mooy lan? Impatience lañu, maanaam dañ dut mën a xaar, dañoo mënta muñ. Voilà. Nit ki boo ko waxee, boo ko dee présenté projet, boo ko waxee 5 ans, 10 ans sax, mu ne: "Hee, sama xaalis mënul xaar." D'accord, yow yaa ngi wax sa xaalis mënul xaar, te boobaak léegi 15, am na ñoo xam ne 15 ans même 30 ans te 45 ans yaa ngi liggéey. Boo noppee, boo retraité, benn pension ngay xalaat. Imagine toi, imagine tey yow bu fekkoon tey amoon nga possibilité investir ci entreprise yooyu noonu ma la wax ne la par exemple tey ñëpp xam nañ leen ci àdduna bi, tey kenn waxatu ko, sa njaboot dañuy noppalu déjà, waxuma la yow, waxuma la ak yow. Mais le fait que nit ki di xalaat boppam kase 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 kase, sama xaalis mënul xaar, ainsi de suite, donc problème la koy jural. Donc kon revenu passif en long terme, boo déggee revenu passif mooy lan? Xaalis boo xam te ni da nga koy jot te liéwul ak sa temps. Voilà, liéwul ak sa temps. Moo xam da nga investir ci entreprise, xam nga entreprise bi tey bi nga xam ne tey da nga fa jënd ay action, soxla woo di xëy ak di gont ci entreprise bi, soxla woo sax nekk ak moom même dëkk. Par exemple, su ma investir ci MLC wala nga investiroon tey ci Google wala Apple tey muy iPhone, propriété américaine la par exemple, maanaam entreprise américaine la, seen siège nekkul Sénégal, waa ju faa nekk. Te pourtant mën na maa toog ba Sénégal, xaalis di jóge foofu dugg sama poche. Moo xam damay xëy saa su nekk di tëdd nelaw, wala damay xëy di jàngal Alxuraan, damay xëy di jiite ci jàkka ji, damay xëy di wër àdduna bi, dem di voyager fu ma neex, peu importe ak lu mën a xew, xaalis dina jóge foofu di dugg sa poche. Parce que lan? Da nga yebaloon xaalis mu nekk sa ndaw. C'est très important. Kon investisseur bi li muy def mooy lan? Day yebal xaalis mu nekk ndawam. Xaalis boobu noonu moo koy liggéeyal xaalis muy ñëwaat. Donc parfois nga dégg toog muy dox, toog muy dox, mais toog mu dox dëgg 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 dëgg, investisseurs yi ñoo koy def. Voilà, loolu mooy toog muy dox. Voilà, mais du toog muy dox boo xam ne basé wul ci dara. À la base da nga investir pour muñ tey.
Maanaam noos gi nga mënoon a noos ak say morom, yu baree baree bari nga xañ ko sa bopp, parce que lan? Dafa am foo teg sa bët. Voilà. Pour yéen da ngeen yaakaar ne par exemple David Cheriton boobu noonu, 200 000 dollars bi moo xam te nga xam dafa jaay benn entreprise am bu mu moomoon moom pour investir ko ci Google, pour amutoon fu mu ko def. Wala par exemple ba mu koy def ay moromam nekkuñu woon di noos. Ah kay, bien sûr amoon na, parce que 74 la judd, wala par exemple am na 74 ans, bu xoolee gis ay moromam yoo xam te ne tey ñenn ñi ay homeless lañ, par exemple ñoo xam ne ñi ngi ci dans les rues léegi, par exemple di yalwaan wala ñu fa la ñuy tëdd na amatuñ sax kër. Donc yooyu yëpp tey par exemple boo xoolee tuuti, ubbi say gët xool, di nga ko gis. Wala sax exemple bi gën a parfait, par exemple ñu bari ci ñun suñu ay waajur wala suñu ay tonton, ainsi de suite, tey fi ñu dëkk dañ lay wax ne la fii bañ fay dëkk ab àll la woon, buñ la mayaan barab sàngam sax nga ne dafa sori. Dañu amoon ay opportunité ci seen loxo, mais malheureusement saisiruñ ko. Malheureusement xalaatuñ sax seen ak njaboot, même xamuñ ne lii mën na jariñ seen njaboot ëllëg. Lan moo ci juddoo? Yow en tant que seen doom wala seen nangam, da ngay obligé tey pour nga am sax foo dëkk problème lay doon. Su ma waxee am foo dëkk problème la, maanaam pour nga jënd kër, am kër carrément ci surtout zone boobu noonu tey nga xam ne fa ngeen nekk, ay xaalis, ay millions et millions ngay gën a ci table ji. Donc suñu amoon xalaat boobu noonu sur le long terme, wala penser à long terme boobu noonu ak seen njaboot, tey leneen la ñuy wax. Donc loolu nag ñun wala nun waruñu répéter même erreur bi, même si que ni ma koy waxee, attention, gàcce ngaalaama suñu ay waajur, parce que lu ñu am tey wala fu ñu mën a àgg ni tey grâce à ñoom la. Voilà. Mais ay mbir la yoo xam ne du en tant que sa waajur wala sa en tant que sa tonton bi en tant que tel moom mooy problème bi, mais environnement bi mu nekkoon la. Voilà. On ne parlait pas d'investissement, ainsi de suite. Yenn paa yu xaw a muus, xaw a muus tuuti rek ñoo ci profito jënd ay pàkk yu bari, wala bu ñu leen mayee ay pàkk bari sax ñu jël, tey ñoo jaay ñi ñu dëkkal ñëpp, ainsi de suite. Voilà. Donc kon les startups, xam leen ne ñoom ñooy représenter li nga xam te ne tey moom mooy avenir. Voilà, parce que jamono bu nekk dafa am lu ko dominer. Jamono noonu la tudd, àdduna noonu la tudd, dafa am lu ko dominer. Maanaam mën nañu par exemple décennie bu nekk, maanaam sax 10 at yu nekk wala lu ko ëpp, changement day am. Changement boobu nag ñaari buy ñëw day soxor. Su ma waxee day soxor mooy lan? Dina bari ay métiers yu mu fi jële, mais dina juraat yeneen métiers aussi. Mais ñi nga xam te ne tey ñi ngi penser à long terme, di xalaat tey par exemple 10 ans yi di ñëw fan la àdduna bi jëm, 10 ans yi di ñëw secteur tel naka la mën a doxe, dañuy teel a positionné wu. Voilà, boo koy def nag mën nañ la wax dof bi nga doon, ainsi de suite, nangam nangam, mais yow rek di nga xam yow exactement fi nga teg sa tànk, parce que da nga comprendre lu ñu comprendre lul ñoom. Voilà, parce que loolu mën nañ ci joxe exemple yu bari bari, ah, donc soxlawul ñu ci ñëwaat. Voilà, kon investir ci startup wala investir ci ba muy teel, c'est croire avant tout le monde, c'est très difficile. Voilà, maanaam gëm balaa ñëpp di gëm, même ci côté diine, ah, côté religieux, c'est la même chose. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy soog a door ab votem am, bi muy soog a woote, dafa jafe woon, ñi ko jege ñoo ko njëkk a xalaat. Nga xam ne dafa sax mujj obligé fi mu dëkkoon jóge fa, comme ni ko français yi waxee, sama mbokk français francophone di waxee, nul n'est prophète chez soi. Say bokk ñoo koy njëkk a génne. Mais looy gis au fur et à mesure ñu dem, plus ñu dem, plus li nga xam te ne tey ci nga nekkoon di feeñ, dañuy dem ba maanaam ñoom boo fay dugg si waat ñoom ñoo lay taragal, maanaam di nga fa ñëwaat ak beneen statut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la dugg si waat Makka, ay jàmbur ko fatoon. Kon donc da nga koy seetlu ci lu baree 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 bare. Su ma wàccoon tey par exemple ba ci lu mel ne Sénégal tey, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tey par exemple, c'est la même chose bi ñu koy exilé. Donc mën nañ ci jël ay exemple yu bari wala yonente yu baree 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 bari, muy Moïse, muy Seydina Isa wala yeneen ak yeneen. Donc c'est la même chose yoo xam ne tey mën nañ ci jàng lu baree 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 bari, mën nañ jariñ ci suñu dund bi ci wàllu bépp. C'est la même chose. Voilà, donc kon foofu li mu koy wax rek, bu ragal a wéet aussi. Voilà, li nga soxla pour investir wala pour avancer, boo ko amee, n'hésitez pas. Voilà, parce que parfois C'est très difficile même de convaincre ñenn ñi, wala par exemple tey maanaam li nga comprendre, ñoom ñu comprendre ko, parfois day jafe. Voilà. Et tu n'es pas obligé même maanaam pour convaincre leen wala pour ñu comprendre la pour que nga soog a avancer yow. Non, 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 sinon dañ lay tarder même. Voilà, sinon dañ lay tarder. Voilà. Kon bu ñu ñëwee nag ci li nga xam te ne tey moom mooy présentation wu MLC, nekk benn entreprise internationale, ci ban domaine la nekk? Parce que voilà, donc point yi xamal ne pour nga investir ci dara mooy ni ma ko waxee, si nga soo ko xasee xam yow li nga soxla, boo ko amee bul hésiter, bu la lenn, maanaam ay principe la yoo xam ne fépp lay dox, ça marche partout. Soo ko xasee xam, mën nga avancer. Voilà. Foo ko gisul aussi, defal attention suñ la présenté ak lu mën a doon. Suñ la waxee lii benn entreprise la, dama bëgg nga investir ci, ainsi de suite, d'accord. Entreprise bi MLC lan lay tekk? Mooy My Life Control. Ci ban domaine la nekk? Lijjanti loolu, ban domaine lay évoluer. D'accord, MLC entreprise internationale la. Domaine bi mu nekk lu ñuy wax medtech, mooy health tech bi bien sûr, wala médecine et la technologie pour mu gën a simple ba tey, maanaam ci domaine u wér-gu-yaram, wàllum wér-gu-yaram, plus précisément ni ma ko waxee léegi, medtech, médecine et la technologie. Lan la ñuy def? Ban solution la ñuy apporter? Est-ce que entreprise bi nga jóg ngir investir ci am na ay apporteur de solution lañ? Voilà. Est-ce que ñëw nañ ngir régler benn problème wala problème boo xam te ni tey touché na ay milliers wala des milliards de personnes par exemple? D'accord, bien sûr MLC am na ko. Ñu ngi développé benn appareil bu ñuy wax, maanaam benn dispositif boo xam ne CGM Fly lañ koy wax. Voilà, boo xam te ne tey dafay permettre maanaam mesure de glucose la boo xam ne sans piqûre, maanaam day permettre ñi nga xam ne dañoo amee diabète surtout ñoom. Voilà, ñu bari mën nañ ko utiliser, muy sportif yeeg yeneen ak yeneen, mais dafa lay permettre rek nga mën a xool sa taux de glucose ci sa yaram, nga mesurer ko sans piqûre. C'est très important parce que méthode classique bi loolu la woon, dañ daan bënn sa yaram tey par exemple pour ñu def diagnostic bi, dañuy ñëw ñu jël sa deret, jël deret boobu noonu def ay analyse, ainsi de suite, soog la jox résultat. Mais avec système bi nga xam te ne tey moom mooy CGM bi, MLC ñëw ci aussi, maanaam di évoluer ci domaine boobu noonu, di defar appareil bu ni mel, soxla woo loolu. Voilà. Foofu aussi dinaa ci taxaw tuuti entre parenthèse. Dinañ ma laaj est-ce que MLC moom moo ko njëkk a defar? Non, non, bien sûr am na yeneen entreprise, mais secteur bu yaatoo yaatu la, lu mel ne par exemple Dexcom, lu mel ne Abbott. Donc ay entreprise yu mag lañ ci domaine boobu. Mën ngeen dem bind xool xool aussi seen chiffre d'affaires, li ñuy gagné ci xaalis même dina la may benn idée nga xam fan la entreprise MLC mën a dem. Voilà. Te pourtant même avec ñëw ki nga xam te ne moom mooy MLC ci marché bi, teewul demande bi day continuer di ëpp li nga xam te ni tey moom mooy offre bi. Cela veut dire que même MLC ñëw ci doyul, maanaam nekkul marché bu saturé. Donc le fait que ñu teel a am information bi aussi, alhamdulilah la ñuy wax. Voilà. Léegi modèle bi nga xam te ne tey moom la ñuy utiliser pour attirer seen ay investissement, loolu la ñuy wax modèle participatif bi, mooy li ma junj léegi, mooy financement participatif. Demuñu dem banque lebi wala feneen ak feneen, mais dañu ubbi seen entreprise, permettre à tout un chacun de mën a investir ci li nga xam te ne tey moom mooy entreprise, muy man muy yow ak fépp foo mën a nekk ci àdduna. Peut-être en tout cas au moins nga yor li nga xam te ne moom mooy citoyenneté américaine par exemple. Voilà. Mais fépp foo mën a nekk ci àdduna bi, am nga possibilité wu li nga xam te ne moom mooy investir ci entreprise bi, maanaam jënd li ngay woowee ay part sociale. Voilà. MLC tey yaatu na, donc mi ngi am na Europe, ni ñu koy waxee te maanaam am nañ représentant Europe, Afrique, Asie ak Moyen-Orient bi yépp. Voilà. Donc am nañ représentant France, Afrique moom bari nañ fi macha Allah, Asie aussi c'est la même chose, Inde ak fële Vietnam ak yeneen ak yeneen. Voilà. Donc ba ci Amérique di côté kii bi, Haïti ak feneen ak feneen. Donc plus de par exemple presque 183 pays yoo xam te ni tey am nañ fa ay investisseurs, pas forcément ay représentants, non, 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 mais am nañ fa ay investisseurs yoo xam te ni tey ci dëkk yooyu lañ bàyyi ko, ñu ngi participer ci projet bi. Voilà. Léegi point yooyu, est-ce que kese dina doy pour nga mën a investir ci entreprise? Non, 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 non. Lijjantil kan moo sos entreprise, maanaam kan moo ne ci ginnaaw, le CEO kan la exactement. Donc mooy ki ngeen di gis ni Ñu koy wax Ivan Saltanov. Ni ma ko waxee léegi, semaine bii passé rek def nañ webinaire ak moom. Def naa yéen ci groupe bi ñëpp yéen gis ngeen ko. Nga xam ne da nga am possibilité wu poser ko question aussi, mu tontu leen. Voilà, bien sûr russe lay wax, mais am na ku koy interpréter en français. Voilà, ñu bari souvent dañuy am problème ci interprétation bi aussi. Voilà, mais lu yomb a activer la. Donc loolu dafa am solo, parce que li tax point bii am solo mooy éviter yu bari. Par exemple, lu ñu leen di présenter loo xamante ni tey boo ko doon lijjanti, mënoo tee teg sa loxo, mënoo cee dut baaraam, xamoo ku ko moom, xa waajoo ko xam, wala par exemple nom virtuel la noonu rek bu ñu leen wax. Donc kii ku ñu xam la, ku ñuy communiquer la. Voilà, comme ni ma ko waxee semaine bi passé rek moo ci mujj. Voilà, donc gis ngeen ko nii, lii benn conférence la wala par exemple ndaje bu ñu amoon Chine la, ak participation wu représentant yu bari, même waa suñu mbokk yi nekk Afrique participé woon nañ ci. Malheureusement boobu day fekk juste ñu ñuy doog a nommé, moo tax demuñ ci woon. Voilà, mais bien sûr donc yeneen occasion yi mel noonu bu amee, incha Allah di ngeen gis, ndem soob na Yàlla, Sénégal ñu représenté leen ci, bien sûr. Voilà, donc pour wax leen rek ni nga xam te ni tey foofu la projet bi toll. Voilà, léegi est-ce que moom kese la? Déedéet. Kon da ngay xam équipe fondatrice bi, maanaam équipe fondatrice su projet bi ñan la. Donc muy effectivement ni ma ko waxee léegi, Ivan Saltanov, Elena Saltanova di épouse am aussi, donc Maxime, donc Sergei, donc Marina Menova. Lii yëpp am ngeen sax même maanaam document boo xam te ni carrément document wu fondateur yi la ci biir plateforme bi, am ngeen ko. Nga xam ne tey par exemple ku ci nekk ci ñoom mën nga xool biographie am, mën nga xool expérience am ak ci lan la ni ñu koy waxee di spécialisé wu, ainsi de suite. Voilà, am nañu aussi ay coopération, parce que c'est bien, lu am solo la. MLC mën naa intelligence am li ko tax a avancé, par exemple avancement bu gaaw bi moom mooy coopération yi mu def. Voilà, maanaam en tant que entreprise bu ñëw tëbul tëb rek ne faaw mu am lim soxla lépp démarrer. Déedéet, dafa coopérer, voilà, pour mën a avancer rapidement. Voilà, donc comme ni ngeen ko gisee, par exemple Lebdev bi, par exemple design industriel la ci dispositif CGM, Fraxis aussi, Mega Recherche bi nga xam ne moom moo leen defal par exemple surtout yenn statistiques yu bari, par exemple yenn bu ñu amee yenn ay jàngat yi ñu war a def yoo xam te ne par exemple fii ak 5 ans, 10 ans, ainsi de suite, fan la marché bi jëm. Voilà, donc études yooyu noonu, lu mel ne Mega Recherche, Méga Recherche bi moom moo koy faral di def. Méga Recherche aussi, ku ko bëgg a xam mën nga dem gëstu ko. Donc jàmbaar lañ lool ci côté boobu. Mën naa ne mooy première entreprise ci wàll boobu aussi, côté li nga xam te ne moom mooy russe. Voilà, donc ñi nga xam te ne ñoom ñooy fondateur projet bi aussi ay russe lañ, national de nationalité. Voilà, maanaam nationalité russe lañ. Voilà, même si que siège bi, siège administratif bi mi ngi basé wu Dubaï. Voilà, donc ñoom siège bi Dubaï lañ nekk, ñoom Dubaï lañ nekk. Voilà, entreprise li nga xam te ni tey moom mooy laboratoire Inobio System mi ngi Russie. Voilà, production wu bi nga xam ne ci lañ nekk di investir nii, première ligne de production bi, loolu mi ngi fi nga xam te ni tey moom mooy Shenzhen, foofee ca Chine. Voilà, donc da ngeen gis diversification boobu noonu. Même boo dee jàngat ni géopolitiquement rek, stratégie bi nga xam te tey def nañ ko, loolu am solo la. Di nga xam pourquoi Dubaï, pourquoi Chine, pourquoi ainsi de suite, pourquoi, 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 pourquoi nangam. Donc yooyu yëpp c'est mûrement réfléchi, maanaam xalaat yu ñor la yoo xam te ni tey ñu ko def xam nañ bu baax a baax li tax ñu def ko. Voilà, léegi offre aux investisseurs. Ban offre la par exemple MLC def pour ñi nga xam ñoom ñooy investisseurs yi ci surtout muy li nga xam te ni tey concerné li nga xam te ne moom mooy première ligne de production bi? Nombre de parts yi, 50 milliards de parts la moom moo disponible à la vente. Li ñu soxla comme attiré ci investissement bi nga toll ci 40 millions de dollars la ñu soxla, boo xam te ne par exemple su fekkee jaay nañ lépp. Voilà, 50 milliards de dollars, gis ngeen ko, par 50% yi entreprise bee ko moom, yeneen 50% yi investisseurs yi ñoom ñoo ko moom. Voilà, cela veut dire quoi aussi? Loolu bu ñu waxee loolu, la ñu ci jubluwaat mooy leen par exemple tey même entreprise bu réalisé woon par exemple benn bénéfice su 10 millions wala 100 millions, 50 millions yi investisseurs yi ñoo ko moom, yeneen 50 millions aussi ci entreprise bi lay delluwaat. Voilà, donc noonu la, maanaam 50% part yëpp mi ngi jëm ci li nga xam te ni tey moom mooy investisseurs yi. Voilà, te pourtant une bonne partie, grande partie bu maanaam partie bu baree baree bari, maanaam part yu bari déjà réservé nañ ko, yenn yi déjà jaay nañ ko. Donc plus ñuy dem mi ngi gën a yokk. Gis ngeen ko yéen sax, gisal ngeen ko seen bopp, gis ngeen ni muy avancé bu baax a baax a baax. Voilà, kon le fait que nga jënd ay Part ci projet wu MLC, da ngay devenir copropriétaire, ni ma ko waxee léegi ci début bi. Voilà, donc da ngay participer ci li nga xam te ne moom mooy innovation ak ci domaine santé, surtout même nga sauver ay vie yu baree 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 bare. Kon xam ngeen MLC ci lan lay dox, domaine bi xam ngeen ko, muy domaine santé bi, xam ngeen ñi ko moom, géographiquement xam ngeen fi mu situé wu. Léegi nag appareil bi naka la mel? Par exemple mën ngeen ko gis ni ngeen am benn, par exemple benn kii bu ndaw la boo xam ne dinaa leen ko wan. Par exemple bu ngeen xoolee fi, gis ngeen ko ni danga koy piqué ci sa bras, am possibilité mu lay jox information yi direct ci sa téléphone à travers benn application par exemple boo xam ne nii lay xaw a mel. Keroog gis ngeen ko sax ñu présenté ko ci biir présentation bi, moo xam ci montre wala ci moo xam Android wala iOS par exemple, bu dee iPhone. Voilà, ci ñaari kii yëpp la. Voilà, donc xëy na bientôt incha Allah dina disponible, mais donc xam leen ne pour am benn aperçu ni mu war a mel, donc nii la. Voilà, nekkagul nag par exemple maanaam surtout produit bu MSC lu disponible déjà ci marché bi, non non non, pour mu leer. Voilà, donc pour devenir actionnaire ci MLC mooy lan? Déjà da nga am vision d'avenir. Voilà, mooy lan? Santé connecté ak li nga xam te ni tey moom mooy innovation, modèle inclusif, maanaam accessible boo xam te ni tey ñépp ci am accès, ni ma ko waxee léegi, amul xaaj ak seen. Muy man par exemple maa ngi fii ba Arabie Saoudite am possibilité investir, yaa ngi ba Sénégal am possibilité investir, suñu mbokki Europe ñi nekk Europe ñi ngi ci investir, feneen ak feneen. Expansion mondiale en cours, dividende régulier aussi boo xam te ni tey actionnaire dañu ko mën a am. Par exemple su dee lu mel ne par production bi annuelle la, bu dee lu mel ne par technologie quatre fois par année par exemple, chaque trimestre dinañ joxe dividende benn yoon par exemple, mais yooyu amatul. Donc communauté boo xam te ni tey dafa dynamique mais aussi solidaire. Voilà, donc yii yëpp ay avantage la nga xam ne nit ki nga xam ne dafa nekk actionnaire ci MLC da koy am. Déjà groupe bi rek wane na ko, macha Allah. Voilà, léegi en tant que investisseur, lan ngay jot bu fekkee jënd nga ay part ci li nga xam te ni moom mooy MLC? Kon investisseur bu nekk ci entreprise bi dina jot li nga xam te ni moom la ñuy wax part de la société, maanaam bu jëndee dina am ay part ci société bi. Loolu nag bu ko amee, li koy garanti wala par exemple li nga xam te ni tey moo koy protéger, maanaam na xam ne investisseur bu nekk wala seen ay investissement am na contrat bu ko protéger, muy contrat d'investissement boo xam ne ñun ñëpp ci ñun ku nekk avant ngay investir déjà signé nga ko ba pare. Voilà, defaloon naa leen ci benn vidéo, xaw leen jox quelques aperçus, maanaam quelques points yoo xam te ne tey mi ngi ci en tant que investisseur yu ci bari yoo xam ne déjà en tant que investisseur ñu bari xam nañ ko, nga xam ne moom ngay signé. Am aussi certificat de participation. Voilà, maanaam boo xam te ne tey bu fekkee am nga ay part ba pare, boo ko enregistré di nga jot sa certificat buy wane ne am nga nangami part ci entreprise bi ak sa tur, ainsi de suite, ak signature même li nga xam te ne moom mooy CEO bi. Donc yooyu yëpp nekk yoo xam te ne tey yama am solo la. Voilà, léegi ñu jàll ci beneen point bu am solo. Kon MLC defe naa li ñu ci war a xam, comprendre, xam nañ ko bu baax a baax. Xam naa après dinaa ci ñëwaat tuuti. Léegi ñu def comparaison ak entreprise yu mag yoo xam te ne tey xam nañ leen tey fi ñu toll nii ak bi ñuy soog a commencé fan lañ jaar. Par exemple ñu ne Amazon en 1994, plateforme e-commerce la. Voilà, ñu bari xam nañ ko ci ñun. Bu ñu xoolee boobaa léegi fi ne def na plus de 10 000 % de croissance, parce que yii yëpp bu ma demoon Google léegi tàppe ko, di ngeen gis ne tey bu ma waxee, voilà, duma ko sax tàyyi. Donc parce que damay bëgg lépp ñun ñëpp ñu mën ko defandoo suñu bopp. Voilà. Voilà, nañ laaj Google benn action Amazon. Voilà, dañ ko laaj benn action Amazon laata IPO am. Boo déggee IPO mooy initial public offering, maanaam par exemple avant muy dugg ci marché public bi ñaata la woon. Voilà, léegi ñu xool ba xam dinañ ko mën a gisam déet.
Voilà, par exemple fii mi ngi wax ne un investissement de 1000 $ de clôture le jour où ou bien le jour de l'introduction en bourse non vendu, donc vaudrait aujourd'hui environ 1,87 million de dollars. Mais imaginez leen lii, par exemple ki nga xam dafa investir woon 1000 $ la wax, maanaam ci clôture avant ñuy maanaam ñuy def IPO boobu ma wax, maanaam ñuy introduire Amazon en bourse. Tey valeur boobu noonu tey mi ngi lay jox, boo ko doon natt xayma tey, mi ngi toll ci plus de 1,87 million de dollars ci investissement bu 1000 dollars. Te loolu kañ la? 97. Donc foofu aussi vision long terme bi day ñëwaat, day ñëwaat bu baax a baax a baax. Waaw, fii aussi mi ngi wax ne par exemple et si j'avais acheté 100 actions Amazon en 1998, donc yooyu yëpp daf la koy jox. Voilà, gisoo fii mu ne si vous avez acheté 100 actions d'Amazon à son prix d'introduction en bourse, muy IPO bi ma wax léegi, de 18 $ par action, pour un total de 1800 $ et que vous les aviez toutes conservées bokk, maa ngi jégalu, lors des fractionnements de juin 1998 à septembre 1999, te lii yàgg na, vous seriez maintenant 1200 actions d'Amazon. Par exemple am na lu ñuy wax fraction d'action aussi. Voilà, léegi pour xam montant bi da ngay jël 1200 actions, nga xam benn action Amazon ñaata lay jar. Voilà, su ma bindee action Amazon daf ma koy jox cours bi léegi automatiquement. Voilà nu mu toll, gis ngeen ko nii, benn action léegi fi mu toll nii, fi may wax ak yéen nii, lii en temps réel la, 239 $ benn action bi, loolu la. Voilà, donc dama leen doon wan rek pour benn ngeen am benn fikra, maanaam benn xalaat ci affaire bi ni mu maanaam naka la mën a évoluer. Parfois boo ko dee xool comme ay léeba gi lippoon, mais Amazon par exemple ñi ngi wax 97 ak yooyu, mais même bu ma bindoon la même chose, temps bi duñu ko may, mais su ma bindoon Bitcoin, c'est la même chose. Bitcoin waxuma la sax 1000 dollars, mais 10 000 francs laa wax. En 2010 wala 2009 nga investir benn 10 000 francs, te milliardaire nga en CFA, comme si ay léeba gi lippoon, mais c'est la réalité. Xam nga damay wax c'est la triste réalité, même si comme que saisiruñ opportunité boobu, wala xamuñ ko, wala suñu ay grand frère xamuñ ko, wala suñu ay papa xamuñ ko, mais ñi ngi woon fii. Donc loolu après dama leen di bàyyi ngeen defal ko seen bopp. Defe naa mos naa leen a defal démonstration bi même. Voilà, 10 000 francs, 10 000 francs laa wax, tey milliardaire nga en CFA, wala sax peut-être dollar, millionnaire nga wala milliardaire. Voilà, donc ay mbir la yoo xam ne boo ko dee wax ku ko xamul nii, comme si que mbir mi ay, mais man personnellement xam naa li may wax parce que ci domaine boobu laay yëngu. Voilà, donc mën ngeen ko xoolal seen bopp, mën nañu avancer. Donc Tesla aussi en 2003, énergie automobile, plus de 10 000 % de rendement aussi. Donc mën nañu jël Wave bi ñu gën a jege, Wave Sénégal 2018, ci fintech la nekk bien sûr, maanaam ci côté valorisé plus de 1 milliard de dollars. Voilà, te Wave par exemple mën nañu xool maanaam lu mel ne Wave, mën na maa wax ne maanaam pour simple rek, pour bañ a dugg ci détails chiffres yi, bañ pour ma bañ a juum aussi, pour ma bàyyi loolu xel. Mais li ma bëgg wax foofu mooy Wave, pour ngeen comprendre parfois doxalinu entreprise bi ñuy soog a ñëw, ñoom ñoo doon saraxu nit ñi, doon leen ubbil ay compte. Da nga daan toog ñëw ñu la waaw ndax am nga compte Wave, waaw kaay ma ubbil la ko gratuite, nga xam ne dañ daan sol seen t-shirt di wër. Est-ce que Wave defat na loolu léegi? Xalaatuñ ko. Voilà, li ma bëgg wax mooy niveau bi yéeg na, gis ngeen avancement bi ni mu jékki-jékkee gagné marché bi noonu, ainsi de suite. Donc loolu li ma ñu ci war a comprendre mooy li ma ko waxee sànq ci début bi rek, bu leen ragal a wéet au début. Voilà, adduna bi li fi baax lépp début bi dafa mos a metti. Voilà, MLC bi ñuy wax ni tey depuis 2022 léegi, 2022 par exemple daanaka lañ ko lancé woon. Voilà, expansion bi mu def nii tey jéggi na dayoo. Voilà, démb ci groupe bi gis ngeen ma dugal leen par exemple benn pagu 2000 dollars tey ba la doon jox plus de 6 millions et quelque part en 2024, waxuma sax 2024 mais 2024. Tey jii nii tey boo ko soxlaa montant bu ni toll, ah, même avec 7500 dollars doo am 6 millions de parts malheureusement. Donc c'est comme ça que ça évolue. Voilà, kon les bénéfices d'être actionnaire, maanaam nit ki nekk actionnaire lan la la mën a jural dëgg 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 dëgg. Bi ci njëkk waxoon naa ko sànq, muy da ngay recevoir ay dividendes régulièrement, bénéfice de la croissance internationale aussi d'MLC, comme ni ma ko waxee léegi, maanaam entreprise plus muy gën a dem, plus Sa ay action wala say part di gën a jël valeur. Loolu déjà nekkatul lu ñuy théoriser, mais réalité la boo xam ne yéen ñi ci webinaire bi dund ngeen ko déjà. Voilà. Donc participer à la création d'emploi aussi, bien sûr, parce que le fait que nga investir ci benn entreprise, entreprise boobu noonu nekkul ay machine a koy doxal, dañuy jël ay nit di leen liggéeyloo. Voilà. Donc di nga bokk ci acteur de développement aussi technologie mondiale. Donc profite d'une valeur sociale et financière élevée. Voilà. Donc le fait que li nga jënd lii tey, par exemple benn 1 dollar, maanaam valeur d'escompte boo xam ne daf la doon jox plus de mille et quelques parts, tey motatul loolu. Plus muy dem, plus muy gën a jël valeur. Voilà. Kon être actionnaire tey jii nii mooy nga bâtir sa li nga xam te ni moom mooy sa avenir. Voilà. Léegi nag aussi, c'est bien aussi de parler li nga xam te ne moom mooy avantage yi, mais aussi ñu wax li nga xam ne moom mooy ay risques aussi, risque à connaître, par exemple lu mel ni start-up wala entreprise bu soreegul. Voilà. Donc start-up bi aussi, bien sûr, dañu risqué plus, maanaam xamal ne bu la ëpp ay risque moo la ëpp ay gain, wala bu la ëpp ay gain aussi moo la ëpp ay risque. Voilà. Par exemple, certaines entreprises wala yenn start-up yi, ni ma ko waxee, MSC moom, maanaam on ne parle plus de start-up, bien sûr. Voilà, parce que déjà étape yu bari déjà dépassé nañ ko. Voilà. Maanaam niñ koy waxee, zone rouge bi wala zone yu bari génn nañ ko déjà daal. Voilà, ci gàttal. Voilà. Donc ñuy ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam aussi. Maanaam certaines start-up dañuy échouer. Bari na ay entreprises yu ndaw yi ñu xamoon yoo xam ne tey, yoo xam ne sax demoon nañ ba nekk ci marché bi, gisatuñ leen. Par exemple, su ma doon jël tey, par exemple, ci domaine li nga xam te ne moom mooy mobile wala mobile téléphone ak yedd yu ni mel, yu bari yéen xamoon ngeen Nokia. Nokia tey kenn déggatu ko, parce que lan? Dañoo réviser li nga xam te ne moom mooy changement. Voilà. Bi téléphone écran yi di ñëw, ainsi de suite, bu ñu adapté woon comme ni ko Apple defee, pourtant Apple nekkul lu bees, yàgg nañ, wala yeneen ak yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwaat. Donc tey mën nañu concurrencer, nekk di ci marché ba, mais kenn gisatu leen. Voilà. Pour indi leen exemple bu gën a jege, par exemple Wari, yéen ñu bari ci yoon xamoon ngeen ko Sénégal, pourtant demoon na ba yaatu. Mën naa ne par exemple ay Wave, point de vente, par exemple kii yi nii, par exemple maanaam wecceeku xaalis ak yu ni mel. Donc moom lañ ci gënoon a xam, maanaam moo tax sénégalais yi bari comprendre ko. Pourtant tey kenn gisatu leen, Joni Joni waxi noppi, ainsi de suite. Donc loolu aussi, en tant que investisseur, da nga war a xam risque yooyu noonu ne lu mën a nekk la aussi. Waaw, cela ne veut pas dire que ni par exemple fi nga investir baaxul wala ñu mel, déedéet. Par exemple Wari lu baax la woon, voilà, Joni Joni lu baax la woon, voilà. Mais am na ay raisons yoo xam te par exemple mën na ñëw yoo xamante ni tey dafa jéggi par exemple li nga xamante ni moom mooy entreprise bi. Voilà, maanaam moo xam ay mbir yoo xam ne géopolitique la wala yeneen ak yeneen yoo xew ci àdduna bi yoo xam ne kenn mënu ko prévoir. Voilà. Donc loolu, en tant qu'investisseur, comme ni ma ko joxee misaal par exemple ci li nga xam te moom mooy baykat beeg yeneen yu ni mel, donc loolu ça peut arriver aussi. Voilà. Mais loolu, est-ce que day tax investisseur bi lagal? Non, non, non. Voilà. Tey su fekkoon tey, su fekkee dama ne ah, jël oto kat, su ma ko defee mën na maa def accident, mar day taal, ñaan ma ko Yàlla, du ma ne du ma duggati oto parce que accident laay raw, dinaa sonn. Parce que su fekkee fu ma bëgg a dem dama bëgg a tàllal sama tànk yi dox, damay am problème. Même nga génn di dox rek, déjà risque la, parce que oto mën na la fël à tout moment, parce que ba am na foo xam ne sax déjà mënoo fa dox ak sa tànk. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne donc nit ki daf ko war a xam. Mais xam ko tekkiwul ne aussi da koy tax a ragal, déedéet. Parce que même ci lépp loo yëngu, même en tant que commerçant, commerçant bi day dem en faillite, ainsi de suite, ainsi de suite. Voilà. Donc ay points la yoo xam ne aussi en tant que investisseur da nga war a conscient ci loolu. Voilà. Donc la revente wala par exemple le retour sur investissement prend du temps, surtout ça. Waaw, mën naa ne mal la, mais mal nécessaire la, wala par exemple mbir la boo xam ne aussi lu munta ñàkk la ci mbir mi. Waaw. Voilà. Ablaye Sène nee na risque bu amul histoire du am. Macha Allah, bien sûr, effectivement. Voilà. Effectivement, Ablaye, merci beaucoup. Voilà. La revente des parts peut être limitée aussi. Beneen point la bu am solo, parce que parfois aussi, surtout entreprise bu soog a ndaw, su fekkee tey par exemple investisseurs yëpp dañu bëgg entreprise bi commencé par exemple jóg rek commencé jël valeur, ñu bari nañu bëgg a jaay. Su ko nangoo mooy dof nañ, dañu am problème, parce que su ko defee aussi entreprise am, maanaam ay action day chuté waat, day daanu. Voilà, parce que loolu mooy lan? Offre bi nga wala demande bi nga xam te ne tey déjà kii yoon na ko, maanaam nga xam ne maanaam offre bi mu defoon, demande bu demee ba ëppaat loolu, day nekk problème.
Voilà, wala offre bu ëppaatee demande bi boog laa bëgg a wax, day nekk problème. Donc loolu aussi beneen point la boo xam ne entreprise bi souvent ñoom ñoo xool naka lañ koy doxalee. Voilà. Mais les plus grands succès sont nés de ceux qui ont osé investir tôt. Voilà. Mais succès yi gën a rëy, parce que comme ni ma ko waxee léegi, vidéo bi amaana ñu ñëw ci léegi, David Cheriton moom noonu tey bu doon day xalaat rek par exemple risque yi nga xam te ne tey mën na ko fekk ci 200 000 dollars am yooyu noonu, tey du ko investir. Pourtant tey anamu juróon na ko ay milliards. Voilà. Donc mentalité d'un actionnaire wala d'un investisseur même d'une manière générale, bi ci njëkk mooy penser long terme, maanaam xalaat ci at yi di ñëw, s'informer et comprendre les projets, surtout ça, croire à la vision et à l'équipe, maanaam gëm vision bi. Par exemple bu dee comme entreprise mel na MSC, nga gëm vision bi nga xam te ne tey am nañ ko, gëm aussi équipe bi nga xam te ne ñoom ñoo ko diriger, parce que ñun ñooy seen doole aussi. Voilà. Le meilleur moment d'investir était hier, maanaam moment bi gën, waxtu bi gën ngir investir démb la woon, parce que effectivement démb wàññeeguñu woon 20 % yi, boo jàllaatee weer ba ca gën a topp wàññeeguñu woon 30 %, ainsi de suite. Kon plus nit ki gën a teel a investir, plus muy gën a am ay avantage. Et le deuxième meilleur moment, c'est aujourd'hui, maanaam mooy tey. Bul wax ne mbir mi raw na ma, ah, naa xaar beneen, déedéet, commencer, bul bàyyi ba suba. Même par exemple ba ci yow sa àdduna li nga war a doxal, boo ko dee pousse naan damay bàyyi ba suba, ginnaaw suba, doo ko def. Voilà. Donc loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Voilà, pour terminer, xam leen ne les grandes fortunes viennent de la participation à la croissance d'entreprises visionnaires, comme ni ma ko joxe exemple léegi ci Google ak yeneen ak yeneen yu mel. Voilà. Nekk actionnaire ci MLC mooy investir ci sa avenir, soutenir innovation, waaye aussi da ngay nekk acteur ci li nga xamante ni moom mooy changement wu àdduna bi, parce que bu ñu waxee plus de 580 millions diabétiques, te à chaque fois day gën a yokk sax même, yoo xam te ñoo nekk ci àdduna bi, nga apporter ñooñu solution. Waxuma la sax ñooñu, mais même ñi nga xam ne amaguñ feebar boobu noonu, tey ñu mën di contrôler seen bopp, ainsi de suite, mën ko utiliser. Loolu la am solo la. Voilà. Non seulement di nga am xaalis, mais di nga jaamu Yàlla aussi. Voilà. En tout cas, merci beaucoup ci seen patience bi nga xam te ne am ngeen ko ak seen teewlu, macha Allah, ak participation bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def ci biir présentation bi. Voilà. Kon lii mooy li nga xam te ne moom mooy présentation bi nga xam ne moom lañ leen andiloon tey. Defe naa leer na, comprendre ngeen baax a baax lan mooy MLC, xam ngeen avantage yi nga xam te ne tey moom la leen mën a jural ak fi mu leen mën a yóbbu aussi. Voilà. Donc li may def rek mooy ñëw, bu fekkee am na ay question wala ay intervention, ñu jël ko. En attendant aussi mën naa leen wanaale aussi vidéo bi bu leen neexee. Merci beaucoup Rosita. En tout cas tey dañ koy waxeeti, taaral nga bés bi, macha Allah. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Donc je pense que c'est la première fois ngay participer ci li nga xam te ni moom mooy participer ci présentation bi. Voilà, di la wax bienvenue, dalal ak jàmm, dalal ak jàmm. Voilà. Donc bu ngeen amee ay question wala ngeen am intervention, mën ngeen yëkkati seen loxo, ñu ubbil leen micro yi, incha Allah. Voilà. Donc sëñ Mor, mën nga waajaale en attendant. Voilà, bu ko defee yéen ñi am question wala ngeen bëgg, mën ngeen yëkkati waale seen loxo, incha Allah. Voilà, en attendant ma ñëw.
Voilà, léegi comme que vidéo bi en français la, mën naa leen ko commentairel. Kii mooy David Cheriton, ni ma leen ko waxee, moom mooy professeur bi nga xam ne professeur canadien la, moom moo investiroon ci li nga xam te ne moom mooy Google. Voilà. Voilà, fii mi ngi expliqué, nee na bi mu demee ci li nga xam te ne tey par exemple moom mooy ci ñaari boy yi, David Cheriton. D'accord, dinaa la ko bindal léegi ci Google bi nga am ko. David Cheriton, voilà, mën nga ko bind. Waaw, je pense que ni noonu la. Voilà, boo bindee tur boobu rek, defe naa di nga ko gis Google. Dinaa ko bind léegi avec dinaa ko defandoo ak yéen, incha Allah. Donc moom nee na li mu njëkk a essayé mooy dollar canadien bi la njëkk a dugal pour def recherche bi ci Google, après affaire bi jàll. Voilà. Voilà, donc mi ngi wax ne ci la leen signé benn chèque de 200 000 dollars. Léegi dinaa leen won fan la Google commencé woon. Voilà. Nee na au début li ci gën a xorom mooy ne dafa gisoon ne ñoom ñaar dañu dispersé wu trop. Voilà, parce que dañu amoon ay idées yu bizarre ci seen bopp. Voilà, léegi parce que mi ngi doon commencé xalaat ay oto yoo xam ne essence ko dool, ainsi de suite, voilà, wala oto sans chauffeur, yooyu yëpp dafa ay idées la ñu amoon. Mais lan la leen wax? Concentré wu leen d'abord ci li nga xamante ne tey moom mooy Google bi nii. Gis ngeen, su ma ko mënee tuddee baraak, daanaka foofu la Google nekkoon, ab garage. Gis ngeen ko nii, ñaari boy yi muy Sergey ak Larry Page, ay étudiants lañ woon, ñoom ñoo développé li nga xam ne moom mooy le moteur de recherche bi ñuy wax Google nii tey. Ay milliardaires lañ tey. Voilà, professeur canadien bi investisseur la ci, daf leen gëm, investir ci. Mais imaginez par exemple, imaginez yow da nga war a poser la question, su fekkee tey amoo benn vision bi, naka la nit mën a jëlee 200 000 dollars am, xool ñaari boy étudiants yu nekk defal benn affaire, surtout fi ñu nekk nii nga xam ne ak environnement bi mu koy jël di ko def ci ñoom. Donc truc de fou la tey. Te pourtant ni ma leen ko junjëlee, comme nit ñi lu ci bari dañ leen wax naan da ngaa def wala yi ni mel, dund na ko, dina ko wax ci kanam. Mais imagine, xool leen environnement bi tey par exemple, boo ko jëlee nga comparé ko bureau MLC yi wala yeneen yi mel, par exemple da nga naan ñun sax au moins am nañ luñ teg suñu loxo, maanaam gis nañ ay bureau yu normal, ay nangam nangam, ay nit ñu normal yoo xam ne am nañ sax toute expérience wala yu ni mel pour jël suñu xaalis dugal. Mais imagine leen période bii nii. Donc te lii mën ngeen dem xool ko après bu ngeen bëggee sax mën naa leen dugal vidéo bi. Defe naa vidéo bi mi ngi sama chaîne YouTube déjà, am na présentation yoo xam ne dugal naa ko ci pour ñi nga xam ne bëgg nañ déglu version française bi. Lii ab benn documentaire la buñ ci def, wala par exemple benn interview bu gàtt la. Voilà. Voilà, donc fii mi ngi wax ne maanaam investissement yi nga xam te ne tey jot nañ ko muy 200 000 dollars yooyu noonu ak yeneen. Donc li ñu njëkk a def mooy commencé jënd quelques matériels. Donc fii mooy bureau bi nga xam ne fi lañ njëkk daje bi ñu commencé embaucher nit ñi ak ainsi de suite. Voilà, tey Google ñun ñëpp koy utiliser. Ah voilà, gis ngeen leen bi ñuy soog a commencé, un an après. Voilà. Voilà.
Donc côté bu xoromu ci vidéo bi, donc fii lay waxee li ma leen wax nii. Nee na ñu ne ko avec ce investissement stupide bi nga def nii, sa investissement dof bi nga def nii, mu ne leen au moins gagné naa ci benn t-shirt. Moom lay wane nii, mu ne leen au moins gagné naa ci benn t-shirt. Voilà, sama investissement stupide bi. Mais tey jii nii sama 200 000 dollars yooyu noonu mujjee na nekk ay milliards yi milliards de dollars. Voilà. Waaw, mu ne tey jii nii, maanaam par exemple période bi ñuy def vidéo bi nii, ñu ngi estimer fortune am plus de trois virgule et quelques milliards d'euros. Léegi dañuy demandoo ensemble, comme que soxna si mi ngi ko doon laaj léegi, mën naa ko bind, mën nañ ko defandoo ensemble. Ah, David Cheriton, ah voilà, bien sûr, kon juumuma ci bind bi, ah kon noonu la. Voilà, David Cheriton mi ngi nii. Voilà, gis ngeen ko nii. Voilà, jox nañu âge bi 74 ans, mi ngi gane àdduna, mi ngi ni ñu ko waxeeti 29 mars 1951. Fortune personnelle, par exemple fi may wax ak yéen ni en 2026 ñu ngi koy estimer plus de 23,3 milliards de dollars. Gis ngeen ko nii. Voilà, donc mën ngeen dugal seen bopp moteur de recherche Google. Voilà, donc ñëpp ci am accès. Mu ngeen ko moo nekk nii, moom moo doon wax ci vidéo bi sànq. Voilà, en 2026 ñi ngi natt fortune am ci lu toll ci plus de 23,3 milliards de dollars. Voilà, donc mën nañ joxe ay exemple ay investisseurs yu mag yu bari. Ah, donc surtout ki ma ci gën a neex muy Warren Buffett, te ma koy joxe lu bari. Gis ngeen ko nii, moom it moom mi ngi commencé investir depuis mu amee 11 ans, maanaam 11 at. Voilà, fi mu toll nii tey mi ngi am plus de 95 ans. Voilà, mi ngi gën a àdduna 30 août 1930. Moom bu ñu xooloon fortune am, gis ngeen ko nii, 140 milliards de dollars. Voilà, loolu du ay fo. Voilà, donc xam leen ne moom mi moo jiite woon entreprise bi gën a mag, maanaam action bi gën a seer ci àdduna bi. Mën naa leen ko bindal fii, muy lan la ci waay, Berkshire Hathaway. Voilà, xaaral, une action prix, voilà, prix, voilà, xaaral ma xool prix. Voilà, xool leen, xool leen fii bu baax, 400, 400 lan 80, non, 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 même ëpp na bi. Voilà, ëpp na ko parce que dafa am ay ñu ko mën a tuddee ci sax. Voilà. Voilà, donc moom la ma andil ba tey fi ñu ngi gis plus de 480,53 de dollars. Voilà, te normalement ëpp na lii. Voilà, parce que moom mooy entreprise bi nga xam ne plus de, mën naa ne, 700 et quelques mille dollars. Voilà, la benn action bi di jar, moo gën a seer. Moom mi moo ko jiite, muy Warren Buffett bi nga xam te ne moom laa leen wax tey. Déjà fi mu toll nii dafa, ni ñu koy waxeeti, maanaam defe naa ci année bi la waroon démissionner pour jox ko keneen. Voilà. Wala par exemple bu ma defee l'action le plus cher du monde, gisoo moom la may jox nii. Voilà, xool leen fii bu baax. Voilà, effectivement, l'action la plus chère au monde est celle de Berkshire Hathaway, classe A. Gis nga dafa am ay classe. Voilà, moom moo tax mu jaaxal ma parce que classe B bi la ma di sànq. Classe A bi, l'empire d'investissement de Warren Buffett dont le prix unitaire dépasse souvent les 700 000 dollars pour benn action. Voilà.
Donc 700 000 dollars. Léegi nag, lan moo expliqué loolu? Entreprise bi entreprise holding la, maanaam nekkul benn entreprise kese, dafa ëmb ay entreprise yu bëree bëree bëri. Ah, donc pour ngeen comprendre, maanaam jëmmi Berkshire Hathaway bi dañoo am ay action ci Apple, dañoo am ay action ci Amazon, ay entreprise yu mag, ay Coca-Cola, ainsi de suite. Voilà, foofu yëpp dañ fa am ay action. Donc loolu moom mooy expliquer loolu aussi pour ngeen comprendre ko bu baax a baax. Voilà, donc defe naa démonstration bi doy na. Donc ku ci am bëgg plus d'information, mën nga dem defal sa bopp ay recherche. Jafewul comme niñ ko defee nii kese. Voilà, ngeen lire ngeen, parce que faaw ngeen documenté wu aussi. Waaw, domaine actionnariat xam-xam la, donc da ngeen di gëstu bu baax a baax. Information yi mi ngi fi, lépp luñ fi wax créé wuñ ci dara. Voilà, donc c'est des choses palpables yoo xam te ne tey ku ci nekk mën nga ci teg loxo. Voilà, nekkul lu ñuy inventé quoi. Voilà, donc merci beaucoup. Léegi ku ci am question, s'il vous plaît, mën na yëkkati loxo. Voilà, balaa moo gën a guddi ñu libéré leen, incha Allah. Voilà, question Serigne Modou Mbacké. D'accord, maa ngi gis mu yëkkati loxom. Ma ubbil la sa micro, s'il vous plaît. Voilà, Serigne Modou, mën nga ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Almuxtaar, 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 ñu ngi lay jaar bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo ngi la koy delloo.
Waaw, di amaat contentement, di bég bu baax a baax, di bëggate sax la ñuy wax ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni si taxawate nga ko ak kàddu yu am solo yi nga xamante ni si jar na ay milliards milliards wala jar na ay millions pour nit fay ko ngir ñu wax ko nga ñëw di ñu ko wax ci loo xamante ni si perte lu dul connexion bu 2000 francs. Am ñoo xam sax ci wifi lañu connecté boo xam ne fay ñu ko daanaka. Kon bu ma amee fi dëgg-dëgg, mën na maa wax ne xam-xam nga ñuy jox boo xam ne nit da ci fay ay millions, nga jox ñu ko ci gratuitement. Am na benn mag nag bu ma daan wax ne ma nit lépp lu ko yomb doo xam njëriñ bi. Waaw, lépp lu ko yomb doo xam njëriñ bi. Ba ci ñaari ba sax ñu ci ëpp, maanaam fi ñu nekk wala fi ñu jàngee alxuraan, jàngee fa xam, war faa jàngee xam-xam te fayeekuñ leen fa dara. Buñ demee ci école yi nga xam ne dañuy fay xaalis, ci lañuy li ñu jàng ci lay gën a dugg seen bopp fi nga xam ne fayuñ dara. Maanaam c'est-à-dire que nit ki heure bu amee loo xam ne da kaa yomb, da koy foyee ba bu ko perte lay doog a xam valeur lam perte. Loolu ci mbir yu baree bari day demee noonu. Nga wax ci lu am solo nag, mooy lu jëm ci wàllum actionnariat, lu jëm ci wàllum entreprise, lu jëm ci wàllum investisseur, lu jëm ci wàllum mbir mi li nga xamante ni si noonu lay jëlee valeur ak yooyu noonu. Ma fàttaliwaat leen yéen ñi nga xamante ni si yéen nekk ci kii bi, xam naa am ñoo xam ne nekkuñu bees, waaye am ñoo xam ne yu bees lañ ci loo xam ne bu yàggu dara, mooy entreprise MLC bi mu mujj woon doon yokk ci fan yi la jàll. Almaxtaar mooy waajo ñu ko doon waxee rek, ki nga xam ne dafa bëggoon jënd action, toog ne day xaar ba sangu ba dem sangu ji ba noppi pour doog a ñëw activé beneen pack. Diggante bi mu sangu bi mu ñëwee, fekk na mbir mi yokk na ba jàll ci leneen la mënoon a am ci 1000 dollars, mëntu ko am ci 1000 dollars. Am na kenn koo xamante ni si jàll na bu yàggut rek ci biir groupe bi, ñu ngi laaj ndax MLC buñ demee ba maanaam février la 15 la jeng wala la nangam. Ma ne ko gars yi xamal ne buñ ne le premier rek, le premier boobu la ñuy bàyyi. Kon nag gis nañ ci yu bëree bëree bëri yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla, actuellement fi mu toll nii, nit ki jëf ak mu ñàkk jëf moo fi nekk, waaye nit ki gëm ak mu ñàkk gëm tamit, loolu ci moom lay dépendre. Wax dëgg Yàlla, surtout moo ko nit ki am na lu bari mën na laa jox yenn information, mais quant à pratique la mbir bi, yooyu yaa ko mën defal sa bopp. Lépp lu la wax naan la depuis 2022 di la jox trace bi, 2022 lii la doon jar, 2023 lii lay jar, 2024 lii lay jar, 2025 lii lay jar, 2026 lii lay jar, ba noppi te amul benn année boo xam ne yow sa jëm bopp bi nga demee xoolal sa bopp gis nga ci boo xam ne jël na ginnaaw. Kon loolu yaakaar naa amutul leen loo xam ne moom lañ ci mën a wax, ndax gis na wax na la 2021 wala 2022 li nga mënoon a am ci 1000 dollars, jàppal ne maanaam bo il faut nga teg ñettam wala ñeentam nga doog kaa am ci 2026 bi. Léegi du ma la wax nga xaar ba 2026 bi jeex, waaye dama ne la li nga mënoon a am ci maanaam ci janvier bi jàll, di nga teg ñaaram, bu ko defee nga doog kaa mën a am ci février bi nga xamante ni moom lañ jël. Te nag Almaxtaar wax na lu am solo ci biir kii bi, loo xamante ni si lu teel a teel, maanaam du ñëpp loo xam ne lu ñu teg suñu bët bi, mooy lu yàgg loo xamante ni si nit ku nekk toog nga yàgg dégg nit koo xam ne yàgg na laa jiitu ci àdduna bi, moo xam sa mag la, moo xam sa papa la, moo xam sa nijaay la, moo xam ku mën doon, nga yàgg dégg fu ne fii barab sàngam bi biñ koy joxe wala barab sàngam bi biñ koy maye, ba dëgg Yàlla fekkoon na ma fi wala nangam nag mën naa ci am lu bëree bëri. Te ba mu toogee di wax yow, jàppal ne amul lu dul kër gam toog, wala mën naa am sax kër gam nekk sax moom ko baax a baax. Nga xam ne kon jamono booba dafa jàpp ne loolu du mës a jël valeur, dafa jàppoon ne loolu du mës a jël valeur, moo tax boobu jëlu ko woon, moo tax boobu tëju ko woon loxo. Mais bi mu demee ba nga xamante ni ci mbir mi jël na valeur, Alors que moom pour mu soxla, pour mu gisaat mbir ma sax, loolu jafe-jafe lay doon. Noonu la lépp demee ci mbir yëpp noonu lay demee. Mbir yëpp noonu lay demee. Mbir bu nekk, jamono bi nga xamante ni si moom la lay yomb, jamono bi nga xamante ni si moom la lay kii, daf lay jafe. Waaye mbir mi nga xam jamono ba nga xam ñàkk nga ko, ci ngay doog a xam di lan la. Sax ndaw jamono bi nga koy am ñaare boo deful ni ko war a def doog xam, mais boo demee ba nekk mag ba am yenn âge yi, ci ngay doog a xam ndaw lan lay jëriñ. Jamono bi nga waree amee sa xaalis investir ci, te investisseur kan ngay xam njëriñ bi? Mooy jamono boo demee ba xaalis boobu na nga ko doon amee ametee ko, âge ba nga amoon ñàkk nga ko, doole ja nga amoon ñàkk nga ko, ci ngay doog a xam njëriñ bi nan laa ko doon defee. Heure boo amee temps defoo ko ci lañ ci waroon def, fi nga xam ne temps boobu amoon na njëriñ, mooy heure boo demee ba temps boobu weesu, mu leer na mënatoo kaa jël si waat, mënatoo kaa amaat même temps boobu, ci ngay doog a xam ne man sama temps ba ma amoon perte naa ko ci loo xamante ni waruma ko ci woon a perte. Kon nga la ñun am nañ benn sens boo xam ne ñun suñ mag ñi wala suñ mag yi nga xam ñoo jiitu, ñoom am nañu lay. Ban lay la ñu am? Mooy information yi ñu am amuñu ko woon. Dëgg la ñooñu mag, dëgg la ñooñu ci jiitu, lépp dëgg la. Waaye ñoom bu ñu waxee ne ñun amuñu woon information bi, loolu mënoo ci dara, ndax nit loo ko wër xamu ko, doomu aadama doomu aadama rek la. Waaye léegi nag ñun Yàlla may nañu, am nañ suñu mag yi jiitu, deful ñu defutoon, waaye ñun am nañ suñu mag yoo xam ne am nañ loo xam ne amuñu ko woon. Mooy lan? Mooy am nañ information lii lu normal la, te ñooñu xamuñu ko woon. Kon ñun déjà ñun ñaar lañ boole, moom am nañ information muy benn, beneen bi topp am nañ loo xamante ni si mën nañ ci investir. Kon ñun amuñu lay, ñun dañoo war a lay. Ñun suñu mag bu ñu waxee ak ñoom mën nañoo am lay ci ñun, waaye ñun amuñu lay bu ñu mën a lay ak suñu doom, ndax ñun am nañ information te Yàlla dimbale nañu, information bi mën nañ kaa saisir. Almatar maa ngi jégalu baax ci kàddu yi, dama ne woon loolu naa ko ci yokk. Lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la, ci dëng nag man sama wax la, waaye nag wax dëgg Yàlla wax ji mën na sëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou ci kàddu yi, am na solo, amati na solo laay wax sax, mënu ci woon ñàkk. Voilà, effectivement, xam nga wolof nee na bu for yombee sëggay jafe, donc loolu moom moo ci am rek. Voilà, doomu aadama nag dafa bindoo noonu, surtout même sénégalais, souvent dañu bëgg dernière minute. Gis ngeen, waxuma la sax même souvent par exemple lu mel nii, mais par exemple gis ngeen, par exemple même bu ñuy yokk paate yeeg yooyu, dangay gis ñoo xam ne pourtant weer bi yëpp am nañ ko fi mu toll nii, maanaam am nañ weer pour passer à l'action, mais duñ ko def. Balaa ñu ko def, maanaam buñ ñee suba la wala ay heure ci des. Sama mbokk looyeen moom ngay tooñ sànq démb rek, xam nga am na bu ma dugal, moom moo jëndaat même pack bi quoi, bi 7500 dollars bi. Mais da ngay gis ne par exemple mooy li may wax nii, par exemple li nga wax noonu tey, su fekkoon tey dafa passer à l'action même période boobu noonu, da ngay gis ne ci la doon ëpp sens ci moom. Voilà, mais voilà, noonu lañ baaxoo dundee quoi. Malheureusement ñu ci bari ci ñun dañuy bàyyi ba dernière minute ñu bëgg a soog a jóg. Voilà, donc mais fexe leen ba pour bañ a teg seen bopp yenn pression yi. Voilà, am ngeen 30 jours, waaw, mais amu leen sax 30 jours cette fois-ci, parce que février la, ba muy tuut du ma 30, 28 wala 29 lay doon. Voilà, donc xam leen ne amu leen sax même 30 jours aussi pour passer à l'action. Bu ngeen duggee seen compte MLC di ngeen ko gis, 27 jours lañ leen fa defal. Voilà, cette fois-ci kon xam leen ne amu leen sax même 30 jours yi ngeen doon am pour passer à l'action wala pour yokk seen ay part. Voilà, merci beaucoup sëñ Modou ci kàddu yi, am na solo. Voilà, donc gis naa fi ku yëkkati loxoom six. Voilà, sëñ Mor, après ma ngi yëkkati waale sa loxo, defe naa bu ko defee ñu tëj, mi ngi bëgg a guddi. Voilà, demande, voilà, Cissé xaw ma six. Voilà, mën nga ubbi sa micro s'il vous plaît. Six, balaa ñoo jël sëñ Mor six.
Ça va, na ngeen def?
Sant.
Allo.
Alhamdulilah.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Oui.
Maa ngi rafetlu jotaay bi. Mu doon lu rafet lool. Waaw, ñun ñii Sénégal quand même ñu ci ñu gën a góorgóorlu ci MLC bi. Ba léegi maa ngi si biir dugal si sama njaboot aussi.
Macha Allah.
Mais bi ma boobu léegi nag dama am ñaari deux enfants yoo xam ni ils ont moins de 18 ans. Bon, procédure de représentant légal bi. Def naa ko, yónnee extrait wu xale bi ak support MLC. Mais jusqu'à présent awma liaison wu ñaari compte yi pour que ma mën a def l'investissement. Donc je sais pas trop, il y a un vidéo, am na benn une vidéo bu xam ni dina la wax fi ngay jaar, mais à la longue, tant que tu n'as pas la réponse du support MLC par rapport à la liaison des deux emails, tu peux rien faire. Donc foofu daal laa bëggoon, Mukhtar, nga dimbali ma si, parce que je les ai déjà inscrits dans le système.
Voilà, mais j'ai pas encore cette capacité d'investir, donc c'est un peu compliqué. Waaw, loolu daal boo leen ci mënee dimbali, ñu xool ban procédure la ak vraiment nga xam ne ku nekk pour demain bëgg na ci investir ay doomam. Voilà, parce que pour man, bon, ñun suñu wàll mi ngi dem. Comme jamono bii di ñëw, xamoon nu muy tëddee. Teel a fagaru pour say doom, parce que avec des études supérieures aussi, ça va coûter très cher.
Effectivement, quand même.
Waaw, parce que moi je suis avec quatre étudiants actuellement. Mais bon, léegi ñi ne ci suuf ñooñu, boo dem retraite, fekk war na fekk ñoom bu ñuy nekk majeur demain, fekk am loo xam ne moo leen di gar, moo leen di yor quoi. Waaw, c'est dans ce sens là quoi daal. Moom daal ma ne bon, naa dugg tey, au moins ku ma ci mën a dimbali, gën ma expliquer fan ngay jaar ak naka la sur la procédure, parce que soo duggee ci chat bot, ci bot bi tamit, souvent on te remet les mêmes questions, mais t'as pas la bonne réponse.
Effectivement. D'accord.
Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf suñu tonton boobu noonu, macha Allah. Donc man moom souvent damay bëgg ñu mel nii di dugg pour que ñun rek ndaw ñi, surtout ndaw ñi nga xam ne yeneen ne ci biir, ngeen comprendre exactement ñun ban sens la ñu am. Voilà, d'accord. Tonton, xoolal, amul benn problème. Léegi man boo ma jokkee wala nga jokk jeena bu ko ci jokk ci ñun ñaar du jeena bu du yaa ngi ci groupe bi, n'est-ce pas?
Waaw, maa ngi ci groupe bi. J'ai inscrit mes enfants qui ont déjà, depuis l'année passée, qui ont eu des packs de 100 dollars. Il y a d'autres qui sont en train de payer leur tempérament.
D'accord, amul benn problème. Koo ci jokk rek, boo ma jokkee wala nga jokk jeena bu, donc su fekkee dinañ la ci kii, incha Allah, boo ajee sax même ñu relayer information bi ci support technique bi.
Waaw, ce serait mieux quoi, parce que Jeena ba jotoon na ci jokkoo, mu basculer ma vidéo bi. Ben xam naa ne day jàpp ci WhatsApp am bi. Bon, retourné wu ma vers l'information. Bon, je me suis dit qu'elle est trop prise quoi.
D'accord, je pense que mi ngi lay dégg, maa ngi ko gis léegi, mais amul benn problème, dinaa ko relancer waat concernant loolu. Ba baal ma nga fàttali ma tur bi.
Pierre Ciss.
Pierre Ciss.
Waaw, yow daan nañ déggoo quoi, tout au début.
D'accord, effectivement, amul benn problème. Boo ma kiiyee rek, moo xam nga jokkoo ak man wala nga. Mais dinaa ko wax ak yéen, amul benn problème. Su fekkee joxoon nga ko pour moom pour kii la, dinaa ko relancer waat, incha Allah, amul benn problème.
S'il vous plaît rek quoi.
D'accord, amul benn problème, amul benn problème, incha Allah.
Portez-vous bien.
Ok, merci beaucoup, jaajëf.
Voilà.
Voilà, donc
wax.
Ok, jaajëf. Donc loolu aussi lu am solo pour ñi ko xamul, donc pour ngeen comprendre rek même fan la ñu jëm aussi, parce que loolu daf ci am comme li mu bëgg a def nii. Même yow mi nga xam ne da nga am sa doom wala sa petit frère wala ainsi de suite, lu mu mën a doon, amul 18 ans, kooku mënul am compte boo xam ne moom moo koy gérer boppam, pour muy leer. Voilà, souvent sax ñu bari dañ ma ci kii, da ngay gis ñoo xam ne surtout comme que Sénégal moom gars yi dañuy lijjanti kayit, maanaam ñoo xamante ni tey am nañ 18 ans par exemple peut-être, mais ci kayit amuñu 18 ans. Ñooñu pour ñu am compte normal day am problème. Faaw da ngay am par exemple représentant légal. Loolu la ñuy woowee représentant légal, maanaam koo xam ne moom mooy gérer compte bi, kooku moo am droit investir ci compte bi. Voilà, maanaam moo koy gérer. Donc loolu lépp MLC programmé nañ ko pour ngeen bàyyi ko xel, pour ñi nga xam ne aussi dañ koy bëgg. Voilà, incha Allah. Mais si amul benn problème, léegi dinaa boo ma kiyee rek, man dinaa relancer sax même jéenam par rapport à ça, incha Allah dinañ ci mën a taxaw ndem soob na Yàlla.
Jërëjëf.
Ok, jaajëf. Voilà, léegi kon sëñ Mor, defe naa mi ngi bëgg a guddi. Sëñ Malick, da nga am question wala da nga bëggoon intervenir? Xam naa boo kiyee mu gàtt rek, s'il vous plaît. Xaaral ma jël la bala maa jël sëñ Mor, parce que mi ngi bëgg a guddi.
Waaw, gis nga Diaw, booy xamuñu sax yoon bi ma leen tracé parce que
Voilà. Waaw Malick, xaaral ma xool. Donc ñu gàttal rek, s'il vous plaît. Sëñ Malick, Malick Warren Buffett, mën nga ubbi sa micro, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum la communauté, maa ngi ñëpp di ziare ñëpp, di jiital si nuyu bi Almoxtaar. Xam nañ ne gàtt na lool te aussi temps bi gàtt na, te xam nañ ne boobu tey mi ngi fi, mais comme léegi lañ soog a ñëw, ñu ne xaaruñu jéem a def maximum, jéem a remercier waat encore une fois si temps bi nga xam ne chaque jour rek wala saa boo xamante nii rek soxla nañ ko rek, mu ñëw defal ni ko, gën ñoo delluwaat lu olof di waat delluwaat buum sa mboy mboy ga. Waaw, loolu vraiment dañ ciy sant Yàlla bu baax suñu amee leader bu mel ni Almoxtaar, duñ def lu may nag gërëm, sant ñëpp, di ziare communauté bi, ñi nga xam ne ñoo ñëw ñëpp, ñu ngi leen ziare si seen présentation, parce que lii def si am solo lool, ñu ñëw teewee li nga xam te ne moom mooy séminaire bi. Di leen remercier waat bu baax, di jégalu bu baax a baax, ñu ngi leen jaajëfal ñëpp. Almoxtaar, vraiment kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ. Yàlla.
Ñoo la gën a bëgg.
Encore une fois, vraiment.
Merci beaucoup.
Merci, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Moom sëñ Malick Warren Buffett moom dèjà jox na turam Warren Buffett ba pare, dèjà mi ngi ci yoonu Warren Buffett. Voilà, fexeel ba na nga raw Warren Buffett quoi, parce que voilà, dèjà yow moom teel ngaa tege ci yoon bi comme turandoo boobu noonu. Macha Allah, en tout cas yaa ngi ci bonne voie. Di ñaanal gars yëpp rek ak ñi mel ne moom. Ñi mel nii aussi day am solo. Fi mu ne ni mu amee ay mag, noonu la amee xale yu am jom. Donc ñoo xam te ni tey ay xale lañ, mais dañuy def effort yu am solo ci di investir. Voilà, te loolu yombul, parce que parfois man sax dama leen di ñëwee, parce que man maam ñi bari ñi ay élèves lañ. Man bi may nekk élève, amoon temps pour, maanaam amoon ni ñu koy waxee, pas temps sax. Li ma bëgg a wax mooy au moins chance investir ba nekk élève, parce que bitcoin mi bi muy kii jamono boobu élève laa. Donc su ma amoon chance bi, voilà, tey moom yaakaar naa études yëpp laay tege de côté quoi, pour passer à autre chose. Voilà, mais bon, alhamdulilah. Donc ñooñu am nañ chance bu rëy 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 pour ñu xam ko, moo xam ñi nekk élève ci bi, parce que xam naa ci ñu bari ñoo xam ne ay élèves lañ. Macha Allah, fi mu toll nii maanaam léeg-léeg sax dañ lay yéem. Voilà, pag yi nga xam te ne moom la ñuy jël wala conscience bi ñu àndal, ni ñu teelee conscience ci investissement. Donc loolu chance la. Voilà, dañ ciy sant Yàlla nag, parce que it aussi ñi ngi ciy bay suñu waar aussi pour conscientiser nit ñu bari. Peut-être ñun amuñu woon chance su am ñoo xam te ne tey dinañ ñu expliquer mbir yi en wolof mu leer, mu terre à terre, ba ñu xam dëgg-dëgg mbi li leen ñu mën a jariñ. Amuñu woon chance boobu noonu. Mais tey bi yéen bu ngeen amee chance boobu noonu aussi, xam leen li nekk seen loxo aussi pour ngeen saisir opportunité yooyu noonu. Te en tout cas yéen a ngi ci yoon boobu noonu, ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Donc kon ñu jël sëñ Mor tey, defe naa mooy ñi waroon a pa def présentation bi ci la bokk. Voilà, ma ubbil ko micro bu ko defee balaa ñoo tëj, incha Allah. Sëñ Mor, mën nga ubbi sa micro, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Xam naa ne xaw naa guddi de, waaye yi ñuy tuub wér wér. Macha Allah, di rafetlu présentation Almotar, lépp jaar na yoon. Yaakaar naa ñun amatuñ ci lu ñuy wax daal, lu ñuy wax yaakaar naa wute, ndax lépp leer na. Yaakaar naa ku mu leeru woon sa bopp nga daan teewee, gën naa leer sa bopp. Ñi nga xam ne tamit mosuñu ko teewee, yaakaar naa leer na seen bopp. Di gërëm tamit ñi nga xam ne macha Allah jaar nañ fi def contribution yu am solo. Di ñaan rek suñu borom def ci tawfeex bu baax a baax. Di wax ne mbir mi daal moo ngi nii, macha Allah, ni nga ko waxee rek ak fi nga dalee ni ki ni mu demee rek. Yaakaar naa adduna bi moom ñeent yooyu rek ñoo fi am: ki nga xam ne day wut liggéey, ñu jox ko liggéey, muy liggéey, ñu koy fay, ak ki nga xam ne daa yor liggéeyu boppam di liggéeyal boppam, ak ki nga xam ne dafa teg benn système boo xam ne moo koy liggéeyal, ak ki nga xam ne moom li muy liggéey da ci am dara di ko génne di ko dugal feneen ngir xaalis boobu indil ko leneen. Ñeent yooyu nag yaakaar naa ku ci adduna bi moom, yaakaar naa ku ci amul liggéey ñeent, ku ci am liggéey, yaakaar naa ñeent yooyu génnoo ko. Ku ci am liggéey, yaakaar naa ñeent yooyu mënoo koo génn. Léegi nag li ci des mooy nga am information, te information bi, sant Yàlla bi mu jaaree ci yow tamit ñu xam ko, muy bi ci gën, muy investisseur bi ban tàmbali di li ñuy am as tuuti ñu siy génn di ko dugal fenn. Di nga ko waxee tamit comme ni ki ni nga ko expliqué ci David mi nga xam ne dafa investir ci Google. Li mu investir, ba muy investir jamono jooju da doon liggéey. Tey gis nga lim ko indil. Kon doonu ne maanaam amuma xaalis rek mënuma investir, waaye waxun la da ngay jël li ngay am ñu la koy fay salaire ngay investir, déedéet. Waaye dañ la wax li nga am, xoolal li nga xam ne moom la sa doole tollool, nga génne ko di ko dugal fenn foo xam ne ëllëg mën na laa jural leneen. Doonu loo yàkkamti, doonu loo yàkkamti, ndax yaakaar naa nit ku nekk am na yenn yooyu def yoo xam ne tey jii doonul farata, mën nga koo bàyyi bu la neexee. Loolu nga jël ko dugal ko foo xam ne bu fekkee mag la, mag nga tey jii, ëllëg mën na la indi, mën na indil dara say doom yi ñëw ëllëg. Bu fekkee gone nga, bala ngaa nekk mag di retraité, ëllëg boo retraité mën na la indil dara. Kon doon ne maanaam mbir la moo xam ne des koy yàkkamti, danga koy def léegi rek mu sotti léegi, déedéet. Mbir la moo xam ne danga koy def ba noppi, fa mën nañu wax ne sax mën nga koo fàtte, jàpp ne maanaam amatul Ba keroog suñu borom di indi li nga xam ne moom nga ci yaakaar. Waaye li si ëpp solo mooy information bi, li ngay investir lan la, lan la, ndax kan moo ko yore, ëllëg nan la war a mujjee bu réussir ci li muy def, bu réussir ci li muy def. Te loolu lépp yaakaar naa ni mbir mi nga xam ne ci lañ yëngu muy MLC gi, yaakaar naa loolu lépp gis nañ ko ci, ndax biñ ciy def suñu xaalis, appareil bi amagul, appareil bi amagul. Kon tey jii bu demee ba appareil bi am, dañ ciy sant Yàlla, dañ ciy sant Yàlla. Appareil bi am tamit mu nekk appareil boo xam ne wax na ne maanaam demande bi mooy ëpp kii bi, nu ñu koy waxati sax, mooy ñu koy soxla ñooy ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy produire. Te bu ndee ba koy produire, ñi koy soxla mooy ëpp fuuf ci ñi koy produire. Te loolu nag maanaam marchandise boo koy am, jàppal ne dafay am valeur, dafay cher. Te loolu ëllëg mën na doon ay mbir yoo xam loo si am lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb, loo si am lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb. Te avantage beneen bi am mooy, yaakaar naa loolu réew yëpp la am, mooy nit moo xam domaine bu mu mënti nekk di liggéey, yaakaar naa dana fay impôt. Moo xam muy travailleur bi nga xam ne dañ koy jël muy travailler, ñu koy fay, maanaam entreprise bi ko jël da koy day dagg ay impôt ci moom di ko joxe. Moo xam ki nga xam ne dafa yore travailler boppam di liggéey, kooku tamit dafay fay impôt, dafa fay impôt. Ki ante ki liggéey tamit système boppam mu koy liggéeyal xaalis, kooku tamit dafay fay impôt. Investisseur bi nag, chance bi mu am mooy tey jii système bi nga xam ne nit ki def na ko ba mu def fa xaalisam, xaalis bi liggéey, moom bala ñu ko jox xaalisam, loolu lépp dañ koy dindi. Ane buñ koy jox xaalisam, lan na ko lii nga am rek, loolu da koy jot ba mu mat sëkk, dara du ci wàññeeku. Loolu nag mu doon avantage bu rëy a rëy. Boo xoolee daanaka tubaab bi ci li ñu rawee lu mel noonu la, ndax ñun baaxuñu xam nit am idéem joxe ko, am xam-xam bi war koo mën a liggéey, ne kat lii laa soxla ci financement, maanaam ubbil nit ñi ñu dugg ci man cee def seen xaalis am ci cër. Bu fekkee ñun baaxuñu koo xam. Léegi nag bu ñu demee ba am information boobu, loolu dañuy sant Yàlla, sant tamit ki ñuy indil information boobu ban xam ko tey jii nii. Kon tey jii li may wax rek mooy li fi nekk mooy ki nga xam ne dafa fekkee présentation bi, di déglu li ñuy wax, wurta nekk di xaar, ndax li war rek mooy mu jéem lu kemtulaay kàttam jëm a activer pak, ndax nit lu muy wax naan su ma fekkoon ma def ko ci mën a ji lii bi mu ko amee te defu ko, loola tamit bu ko fekkoon du ko def. Ki naan bitcoin bi ma koy xam, bu bitcoin boo ko teeloon a xam investir, Amazon boo ko teeloon a xam bi muy dugg bourse investir, ama Tesla nekk noonu. Tey jii mu seen MLC te mënu see investir, kooku day wax lu ko neex rek, waaye loolu bu ko fekkoon tamit du ko def. Kon yaakaar naa ne mbir yi leer na. Ñun ku si nekk war nga mën a góorgóorlu loo man li nga man nga def ko. Waxuñu la jëlal sa xaalis nga dugal fi, waaye dañ na la xool ginnaaw bi nga xoolee mbir mi doy na la, xoolal li nga am de ci nga coppati ci, maanaam tuuti as tuuti dugal ko fenn foo xam ne ëllëg mën na la jural dara. Ndax adduna bi moom yaakaar naa gisuma ku fi jël, ku fi di jël risque. Risque yi dañuy wute rek, ndax ki naan mooy ngin gi mbindeef, xam nañ ne njëkk suñu borom di ko yónnee yónni fu mu daan dem xaarul xiraa di fa wéet foofu. Boo fa demoon tey jii, ndax parce que moom da lu mu doon wër dëgg la doon wër, foofu la nekkoon daan fa wéet ba dëgg fekk ko fa. Tey foofu ku fa demoon ba gis ko, da naan maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la daan ñëwee fii ay jamono. Kon mbir mu nekk maanaam ginnaaw bi nga xamee ne yoon wi mu ngi nii, li des rek lan la mooy nga jël nga dogu sa jëmm bopp daal di jëm a jaar sa yoon woowu, ngir li ci des nag maanaam ci loxoy suñu borom la tegu. Waaye li ci ëpp solo mooy ne am nga information bi, gis nga ne ñi ko yor mën nañ ko, ëllëg mën na la jural dara. Léegi li ci des mooy jéem a la def sa kemtulaay kàttan, donte pagu $100 la nga jël ko di ko fay ndànk-ndànk. Maanaam loolu du la wàññi dara. Bala ngaa xam njariñ gi, ñu dem benn at dawal 2 at, nga xam ne lii ma doon def kat nekk na duy kaf. Parce que lan la doon ne dividende yi, doon ne dividende yi ñëwagul de, waaye valeur bi mooy la nga fa def.
Jamono ji, maanaam jamono jëm koy tàmbali ak jamono ji nan la toll. Loolu moo ëpp solo, mooy valeur bi ci nekk. Te loolu demagut fenn nag, maanaam ab tàmbali képp la, ab tàmbali la. Ñaareel bi tamit mooy li ñuy wax mooy mbir bu demee ba taxaw, bul xëy xëy rek ne ah, sama valeur kat toll na lii, léegi Amadou Sall naa ko jël, maanaam jaay ko nangam nangam. Yow say waajur yi fi nekkoon amaana xamuñu woon information boobu, waaye buñ ko xamoon tey jii, mooy Bitcoin wala Amazon wala nangam, tey amaana situation bi nga nekk doo fi nekk. Yow nag fexeel ba situation bi nga xam ne jaar nga ci, nga fexe ba say njaboot duñ fa jaar. Loolu nag yow yaa ko war a jàngatal sa bopp, jéem ko defal sa bopp. Mooy man kat coono yi ma jaar kat, maanaam danaa fexe def effort ba samay njaboot ëllëg coono yooyu duñ fa jaar. Suñ njabooteen bu ëllëgee ñu def loolu, boobaa mën na wër sa famille ba wër sax maanaam sa réew, ba ëllëg dootuñ soxlaatal kenn dara. Xam naa ne dafa xaw a guddi, ñu yem foofu rek, di ñaan Yàlla suñu borom def tawfeex daal te yombal lépp rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, macha Allah, macha Allah, sëñ Mor. Voilà, donc tënkalaat nga ñu lépp, macha Allah. Di la jaajëfal bu baax a baax ci participation bi. Xam naa gars yi namoon nañ la aussi, dañ lay bëgg di dégg aussi ngay wax, parce que wolof yi set na, exemple yi leer na aussi te gàtt na. Voilà, te loolu dafa am solo, day tax ki koy déglu aussi pour mu jàpp ko wala pour mu dugg ci boppam day yomb lool. Voilà, surtout ni nga tënkewaat li nga xam te ni tey moom mooy ñeent ñooñi. Waaw, ñi nga xam ne foo mën a ne ku liggéey, képp kuy liggéey tey ci àdduna bi, génnoo ñeenti catégorie yooyu noonu. Loolu nag muy le cadran du cash flow bi nga xam te ni tey Robert Kiyosaki moom moo ko def. Voilà, muy travailleur indépendant bi, ni ñu koy waxeeti, muy employé bi bokk, travailleur indépendant bi, businessman bi, muy entrepreneur bi, ak ki nga xam te ne moom mooy investisseur bi. Voilà, alhamdulilah nag fii ñu bari ñi ngi bokk ci bu ñu nekkee entrepreneur bi noppi, déjà ay investisseur lañ, maanaam ñi ngi jël seen xaalis di ko dugal feneen, mu leen di jural leneen. Donc loolu lu am solo la. Voilà, te da nga wax lu am solo mooy plus-value boobu noonu, maanaam valeur bi nga xam te ne tey sa investissement mi ngi koy jël. Loolu pour ñu ko comprendre mu gën a simple, kër gi nga xam da nga ko jëndoon 5 ans ci ginnaaw, maanaam 5 at ci ginnaaw, ak tey yemuñu. Par exemple, bu fekkoon 500 000 nga ko jënd, tey mën na nekk valeur 5 millions wala 2 millions wala 3 millions, parce que lan? Ay kër wër na ko, courant am na fa, tali jaar na fa, hôpital jege na ko, wala université jege na ko, ainsi de suite. Loolu day gën a jël valeur. Donc action aussi noonu lay demee. Voilà, plus muy dem, plus mu gën a jël li nga xam te ni tey moom mooy valeur. Voilà, en tout cas kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, di leen wax jërë ngeen jëf, macha Allah, di jégalu baax a baax aussi ci guddee bi. Voilà, di leen jox rendez-vous incha Allah ba beneen yoon, dimanche ak jàmm. Mais lu ko jiitu aussi, li nga xam te ni moom mooy vendredi, dinañ am présentation en français, te Dieynaba Ba, donc représentant national aussi, di ko def incha Allah. Voilà, jaa ngeen jëf. Merci beaucoup, merci beaucoup à vous aussi. Donc Baye Serigne, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Assane, sëñ Malick, jërëjëf. Allahuma amin wa iyaak incha Allah. Jërëjëf. Donc Techno, macha Allah, jërëjëf. Rosita aussi, merci beaucoup, merci beaucoup aussi. Voilà, dañu am plaisir baax a baax aussi gis leen tey ci seen participation, am na solo. Voilà, jërë ngeen jëf, ñi ngi jaajëfal ñëpp. Kon di leen jox rendez-vous incha Allah ba dimanche ak jàmm ci présentation en wolof. Jaa ngeen jëf.